Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Aouzu billahi samil alim min charri shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri alhaq bilhaq walhadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy seetaan ci Tacko TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi mu boole nu jéggal. Di del siwaat rek ci seen émission bu mag bi di yoonu màggal, di leen ci béggee, di leen ci kontaanee bu baax a baax, di ci ànd ak suñu sang bu baax, al imaamul akbar Serigne Cheikh Ndiaye Touhfa. Moom la ñuy àndal ci émission bi saa su nekk. Bu ko defee niñ ko daan defee rek la ñuy dikkaatee ci continuer yi jëm ak moom ba màggal incha allahu. Bu ko defee ñuy nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy sopp ci topp ci seen YouTube bi, ñi ñuy topp ci live TikTok yeeg yëpp, ñu ngi leen di bëggee, di leen ziyaare bu baax, di leen wax ni incha allah nii lañ koy continuer di ko def ak yéen ba Touba incha allah. Ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen kontaanee. Bu ko defee dañuy continuer rek ci li ñu nekkoon, yoon wi ñu jëloon, waaye nag dinañ xaw a wàcc raay bi tuuti, ndax tey dañoo bëgg a dem Touba waxtaanee da jëmmi Touba. Ndax ku waxtu màggalkat ni Touba, waa Touba mi nga xam ne moom moo woote màggal gi, Touba moom mooy lan, dëkk ba mooy lan? Ndax dëkk bi moom dëkk la boo xam ne dañoo tëb tëb rek ni Touba, wala dëkk la boo xam ne dañ ko programmé, wala borom Touba ci boppam moo tuddee Touba Touba. Yooyu yëpp incha allah dina leer ci biir émission bi. Touba ak wu yiwam, Touba ak barkeem, Touba ak xéewal ya, loolu lépp war nañoo xam sabab ba kan la. Ndax Touba dañoo xëy rek ndox ma di sotteeku, leer ga tàkk, bâtiment ya gudd, wala loolu dafa am sabab? Loolu lañ bëgg a waxtaanee incha allah. Duñ ci sukkandiku nag ci suñu waxi bopp, duñ ci sukkandiku suñu wax bopp. Liñ ciy wax moom borom dëkk ba ci boppam moom moo ko bind, moom la ñu sëriñ bi di indil kemtalaayu minute yi nga xam ne moom la ñu am. Duma ko tënk ci biir xasida gi, dama koy bàyyi moom dina ko beqi wax leen ci li nga xam ne mooy l'essentiel bi nga xam ne moo aju ci dëkk ba. Ndax xasida gi du xasida gu ndaw, waaye nag li ci sëñ bi dëxëñ ci wàllu dëkk ba bari na. Li ci suñ soxla nag tey mooy li aju ci dëkk ba. Kon loolu lañ koy bàyyi mu jukkil ñu ko ginnaaw bu mu nuyoo moom imaam Cheikh Ndiaye. Bismillah imaam, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina stafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada. Sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawali wali. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yaa Miftaax, maa ngi lay nuyu di la ziar, di rafetlu ànd bi ñuy ànd ak yow ci jotaay bu tedd bu màgg bi muy yoonu màggal di solos màggal. Di nuyu mbooleem sa téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi suivre émission bi, di ko suivre ci seen bu mag bi di Tacko TV. Di nuyu sunu mbokk mu baax mi ñuy àndal muy Omaro moom Serigne Salih, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moo ngi koy def. Waaye di nuyu ak a gërëm ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi topp émission bi te di ko rafetlu, di ñu ko bind te di ñu ko yónnee. Ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Comme ni nga ko waxee, ñu war seen waxtaane lu am solo. Mooy dañoo Serigne Touba dafa woote màggal, woote ko ci dëkk bu tedd boobu di Touba. Bërëb nag boo fay dem war ngaa xam nan nga fay demee. Bërëb ba mooy ban bërëb, mooy ban bërëb ba xam lu la fay yóbbu. Ndax day olof dafay wax ni fépp fu ñu war a defaroo ku fa yàqoo kenn dootoo defaroo.
Wallaay dëgg la.
Waaw, fépp fu ñu war a defaroo ku fa yàqoo dootoo defaroo. Te ki nga xam ne moo war a fompal say rankoñ, bu la tëggee mbéj ba say rankoñ bi sotteeku, ku la koy fompal dina la sori.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu nag dafa mat a bàyyi xel. Comme ni nga ko waxee, ñu fas yéene ko sukkandiku ci li nga xam ne moom la sëriñ bi sañc dëkk bi. Ndax bu ñu waxee Matlabul Fawzayni, ñu ngi ko tuddee, mag ñi sax ñu ngi ko tuddee woon ñagub Touba.
Ñagub Touba.
Waaw, làkkub Touba la ko mag ñi tuddee woon.
Est-ce que
Ndax ba ko sëñ bi di sanc kenn dëkkagu fa, mu nekk fa, te la bind xasida gi muy projet de société. Da nga dégg Matlabul Fawzayni dañ naan projet de société la. Moo tax Sëriñ Touba dañ naan ñaari projet la am. Dafa am projet boo xam mooy projet Masaalikul Jinaan. Boobu mooy li nga xam ne mooy defar nit ci biir ak ci biti ba mel ni mu war a mel.
Foofu mooy Masaalikul.
Waaw, mooy Masaalikul Jinaan. Projet de société bi nag mooy Matlabul Fawzayni. Boo ginnaaw boo jógee ci Masaalikul Jinaan, ci Matlabul Fawzayni nga jëm si. Mooy nan nga war a mel, nan nga war a dundee ci wàllu xam-xam, ci dëkk, ci développement, ci lépp, ci jikko. Loolu sëñ bi jàngal ñu ko.
Kon xasida ga da koo bind tuddee ko moom ci boppam sax làkku Tuuba, nga xam ni moom da koo def ngir ñageek Tuuba, waaye wax ku fay dëkk nan nga war a mel, nan la dëkk bi mel, fan la teg dëkk bi, nan la bëgg ko dëkk, nan la bëgg dëkk bi di ko doxee.
Làkku Tuuba.
Yooyu yëpp sëriñ bi wax na ko ci ay ñaan yu am solo, muy xasida Matlabul Fawzayni.
Matlabul Fawzayni.
Waaw.
Incha allah, jërëjëf yaa imam ci introduction bu am solo boobu nga defal li nga xam ne moom mooy émission bi. Bu ko defee duñu jël temps bi, dañuy dem direct rek ci xasida gi. Maanaam baatu Tuuba moom bëggoon nan nga dimbali ci gars yi, moom baatu Tuuba mooy lan ba pare. Bu ko defee ñu ñëw ci alhamdulillahi alkarimi zilminan ala stighali bi furudi wa sunan.
Voilà. Waaw, Touba de baat bu am solo la. Touba.
Baatu Tuuba.
Touba dina firi mbég.
Ndeysaan, est-ce que
Touba dina firi texe. Touba dina firi réussite. Touba dina firi avancement. Touba dina firi abondance, maanaam xéewal ak naataange.
ak naataange.
Touba dina ko firi. Touba ci moom dina firi àjjana.
Ajjana, ajjana.
Àjjana Touba dina ko firi. Dina firi texe. Dina firi texe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Touba liman balaga.
Waaw waaw waaw.
Waaw, Touba dina firi texe. Sunu boroom subhaanahu wa taala dinañ fekk ci Alxuraan mu wax ni allazina amanu wa amilu salihat Touba lahum waaye wa husnu maab.
Tuuba
Waaw, ñi gëm Yàlla tey jëf aw yiw ñeel na leen, lu leen ñee mu ni Touba texe.
Tuuba, Tuuba tex ñeel na leen.
Waaw, ñeel na leen.
Est-ce que
Te texe googa mooy àjjana, ndax husnul maab mooy gën ngaa rafetu mujj, mujj rafetu delluwaay la.
waaw, xusnu ma rafetuk dellu.
Kon foofu mi ngi doon àjjana, mi ngi doon àjjana.
Est-ce que kon Tuuba boobu ci àjjana lay?
Kon Touba du hasard bu ñu gis baat bi noonu rek ni déedéet, Touba du hasard.
Wallaay dëgg.
Kon Sëñ Touba noonu la mel, maanaam noonu la mel, nekkul ni lu muy tudd dafa defu ko par hasard.
Wallaay ndeysaan,
Kon Touba yooyu yëpp ma la wax, Touba da koy tekki.
da koy teg.
Touba ba tam ak dinañ ko misaal ni Touba ak garab la, ak garab la goo xam mi ngi ci biir àjjana.
Ah
Touba ak garab la goo xam mi ngi ci biir àjjana. Garab googu nekk ci biir àjjana te tudd Touba nag, ay baransam daj na àjjana juróom-ñett yëpp.
ah ah
Ay baransam daj na àjjana, foo nekk ci àjjana rek Touba egsi na fa ak i baransam ak meññetam, egg na ci logement yëpp.
ah àgg na ci logement yëpp. Est-ce que
Moo tax boo demee ci téere bu ñu tuddee Al Bidaaya wa Nihaaya, Abu Fida Ibnu Kasir moo ko bind, da ca doon misaal Touba. Mu wax ni Seyduna Isa alayhi salaam dafa masa laaj sunu boroom subhanahu wa taala ni ko fama Touba, waaw, ni ko lan mooy Touba.
Fama Touba. Est-ce que
Loolu boo demee ci xaajum ñaareel bi da nga ko ci fekk. Ni ko lan mooy Touba, mu ni ko Touba sajaratun xarasaha allahu fil janna wa furuaha fil jannati kulliha, comme ni ma la ko waxee léegi.
Ndeysaan.
Ni ko garab la goo xam sunu boroom moo ko jëmbat ci biir àjjana, waaye nag branche am yépp daj na àjjana.
Dañ na àjjana.
Waaw, daan ne ko riixuha miskun, xet ga moo gën a neex misk.
Est-ce que ci
C'est misk dafa neex, ñu koy misaale ci loolu rek, waaye jéggi na ko.
wallaay ndeysaan, du moromam.
Waaw, wa taamuha zanjabil, am cafka ga comme boo ko doon misaal ci cafka neexaay ak baaxaay yu jinjeer li muy jëriñ ci nit, yooyu lay def.
Ci ah wallaay ndeysaan.
Di ko limal, di ko limal. Abu Fida mooy wax ci Albidaaya wa Nihaaya.
Mooy
Nee na bu mu ko limalee ba pare, Seydina Isaa ne ko ndax doo ma jox Touba, doo ma ko xéewale Touba?
doo ma xéwalee Touba. Est-ce que
Nee na suñu borom ne ko déedéet, Touba dafa am borom. Suñu borom Touba dafa am borom. Nee na Seydina Isaa ne ko kan moom moom Touba? Mu ne ko kooku de Ahmadu la tudd.
eh ah est-ce que
Ahmadu la tudd, waaw. Ne ko Ahmadu la tudd te mi ngi ñëw ci mujjug jamono te ci xeetu Yonent sallallahu alayhi wasallam lay bokk.
la ilaha illallah. Ci
Te ay nitam boo leen gisee dañuy neex xam ndax ay nit àjjana lañ, dinañ yaru, dinañ yiiw, te it baatu tudd Yàlla dañ koy saxoo.
Dañ koy saxoo. Ci
Te Abu Fida Ibnu Kasir ba muy bind loolu boobu Sëñ Tuubaa ñëwagul, yàgg na.
loolu kay yàgg na. Wallaay dëgg.
Kon loolu mooy Touba, loolu mooy Touba.
Touba.
Moo tax ba du caaxaan, Touba du caaxaan, du caaxaan te kenn waru koo caaxaane.
Ci wallaay ndeysaan.
Kon tur woowu la Sëñ Tuubaa jël ci biir xasida gi sax dina koy wax. Waj'alhu da'ban, am na nu mu koy wax ci biir xasida, dinañ ci egsi, dinañ fi egsi.
Incha allah.
Dafay ñaan suñu boroom mu def ko ni turandoo wa. Waaw, day ñaan suñu boroom mu def ko ni turandoo wa. Loolu dinañ ci ñëw, dama bayit bi daf ma rëcc, waaye dinañ ci ñëw.
Incha allah, incha allah, incha allah,
Kon loolu mooy Touba, loolu mooy Touba.
incha allah.
Waxoon naa la démb ni la pàkk bu laab la boo xam ni lu jiitu Sëñ Tuubaa kenn musu faa mooy Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa ko njëkk a sanc. Wax naa la si Omar jaar na fa ngir xeeñtu pàkk ba. Wax naa la Sëñ Musaa Ka wax diggante Tuubaa ki ndaam amoon nañuy jaloore soog a xam daam, amoon nañuy jaloore soog a xam daam.
Wallaay ndeysaan. Wallaay, wallaay dëgg la.
Kon loola mooy Touba.
Mooy Touba. Tabarkàlla. Kon nag léegi dañuy ñëw ci xasida gi, ni ko borom tëggee ak ni mu ko ñageeg Touba ak ni mu sañcee Touba.
Ni mu sañcee Touba.
Waaw.
Kon xasida gi moom la sëriñ bi sañcee dëkk bi, maanaam moom la sañcee Touba.
Dëkk ba. Est-ce que
Mu bokk ci xasida yi njëkk a bind, ndax bi mi ngi sañc Touba, Sëriñ Touba mi ngi dëkk Daaru Salaam 88 1886 ba 88 Sëñ Fallou gane, sëñ Mourou Moustapha gane àdduna, mu am juróom benn weer sëñ Fallou gane àdduna, mu tuxu Touba.
Foofu La tuxu Tuuba.
Kon 88 la tuxu Touba. Waaye lu njëkk mu fay tuxu nag daan na fa dem di dugg ci gott bi ñu koy wër, daan na dem ay fan ñu koy wër duñ ko gis.
Ndekete mi ngi ci àllu Tuuba bi.
Fekk mi ngi ci àll Touba, mi ngi ci biir rabi àll yi ak kii nga xam ne am na jamono wër nañ ko wër bu métti ba nga xam ne sax benn sàmm moo leen wax ni kat am na fa ma koy romb, am na fa ma koy romb. Nga xam ci àll boobu mi ngi xeeñcu Touba di fa toog, muy toog foofu jumaa ji nekk nga xam moo nekkoon këram.
Boobu mooy Tuuba. Ci.
Xasida gi foofu la ko bindee, ñu tuddee ko làkkub Touba.
Ndeysaan. Làqu Tuuba.
Làkkub Touba.
Ndeysaan.
Moom sax ci xasida gi dina ko leeral. Xasida gi ne mi ngi ko bindee ci biir kër Serigne Saliou gi tey fi kër Serigne Saliou nekk.
Sëñ Saliou.
Maanaam xay googu nekk ci biir kër Serigne Saliou, ci taatu xay googu la Serigne Touba bindee xasida gi. Nga xam ne boobu ay rabu àll, ay njaay àll, ay gayndeeg yooyu rek ñoo fa nekk.
Ah. Ndeysaan.
Foofu la ko bindee.
Ci.
Kon loolu mooy xasida gi.
Wallaay ndeysaan.
Dinañu leeral lan la jublu ci xasida gi.
Wallaay.
Wax na ko, moo ko waxal boppam.
Moo ko wax.
Maqsadul xasidati mooy lan mooy jubluwaay xasida bi.
Bismillah. Lan mooy jubluwaayu xasida?
Loolu la tàmbalee, dañu maqsadul xasidati, lan mooy jubluwaay xasida bi. Loo gis dafay am objectif, day am lu ko tax a jóg.
Dina ci ñëw. Wallaay ndeysaan.
Mu ne maqsadul xasidati nag mooy addu'a wa shukru, mooy ñaan ak sant.
Ndeysaan. Ak sant.
Waaw, ñaan ak sant mooy jubluwaay xasida bi.
Loolu mooy jubluwaayu xasida bi.
Ñaan ak sant goo xam ne aljalibatu insha allahu taala li zeydi wa nasri.
Ci.
Ñaan gi li muy bijji mooy yóbbu ci ak yokkute. La in shakartum la azidannakum, kon moom moo ko moom.
La azidannakum.
Ud'uuni astajib lakum mooy ud'uuni astajib lakum mooy an-nasru.
An nasru.
Waaw, boo ñaanee Yàlla ndimbal, Yàlla dimbali la, Yàlla dimbali la.
Yàlla dimbali la. Est-ce que
Kon loolu lay dikkale. Mu ne fan la ko binde, wax naa ko léegi. Wa hiya maqulatun fi maskani qaa'iliha, ñu ngi ko binde ci kërub dëkkuwaay ki ko wax mooy sëñ Tuubaa.
qaa'iliha. Ah, ki ko wax, ki wax xasida sëy la.
Waaw waaw, alha yarji'u ilal xasida.
Wallaay ndeysaan.
Fan kër ga mooy fan, mu ni Tuubaa.
Tuuba.
Kon dëkkuwaayam mooy Tuubaa, mooy Tuubaa, dëkkuwaayam mooy Tuubaa.
Ndeysaan ndeysaan. Ci. Wallaay ndeysaan.
Yow mu ca mu ne xarasaha Allah, moo tax bu ñu waxee Tuubaa ñu ni Tuubaa xarasaha Allah, mooy Yàlla sàmm na ko, Yàlla moo ko wattul boppam, moo ko aaral boppam.
Xarasaxal wattu na ko daal. Ndeysaan. Ci.
Ci lan la ko wat? Min kulli makruhin, lépp lu ñu sib, lépp lu ñu bañ, lépp lu ñaaw, Tuubaa suñ borom kii na ko ci,
Kon de xanaa sëñ Muntaxa jéggiwul ndigal de ci lim nekk nii.
jéggiwul ndigal, déedéet, ci li mu war a nekk rek la nekk.
Wallaay ndeysaan.
Ba ma xuufin ak lépp lu nu ragal, bi jaahi man haajara, ki barkeb ki nga xam ni haajaral xaayilu, ki nga xam ne ci barkeem la aji wax ji gàddaaye. Kon Sëñ Tuubaa dafa wane ne dafa gàddaay ñëw Tuubaa.
Est-ce que lay ndeysaan.
Tuubaa du dëkk maamam, Mbàkke la maamam sant.
La est-ce que
Maam Maaram moo sañ ci Mbàkke. Maaram maam bu doon xëccoo suuf Mbàkke lay dem, ndax maamam moo sañ ci Mbàkke, mooy maam Maaram moo sañ ci Mbàkke.
Mbàkke la war a dem kon. Est-ce que
Moo tax mu ni dëkk bi nga xam ni suñ boroom dafa la aji wax ji dafa gàddaay ngir jëmmi kooka, mooy yonent sallallahu alayhi wasallam.
ngir jëmmi dëkk boobu. Lay ndeysaan walay.
Di jaay man xaajaral xaayilu ilayha. Lan moo ko fa yóbbu nag? Du mu gàddaay dafa dem, lu ko fa yóbbu? Li ihyaai sunnatihi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga tey Sëñ Tuubaa su demoon Mbàkke, li mu bëgg a dund ak li mu créé Tuubaa, est-ce que dina ko man?
Waaw waaw.
Ndax da nga fay fekk ay nit bokk ak ñoom, ñu naan sama maam am naa ci cër, am naa ci naa.
Wallaay ndeysaan. Ñi naan sax.
Waaye soo gàddaayee li gaa yi bokk nag, dem ci loo xam ni Yàlla moo la ko jox, mooy lu suñ borom wax ni alam takun ardullahi waasi'atun fatuhaajiru biha.
Ci. Waasi wallaay wallaay dëgg la dëgg.
Xanaa du suufu Yàlla si lu yaatu la, ngeen gàddaay fa ngir dundal seen diine, fu ñu la xatal jàddal feneen.
Fuñ la xatale rek demal feneen. Ci.
Waaw, moom nag mu dem wuti loo xam ni foofu la ko fa yóbbu mooy li ihyaai sunnatihi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci.
Mooy da kon Tuubaa du dëkkuwaay, dafa gàddaay ñëw fa, dafa gàddaay ñëw fa.
Ay la. Wallaay ndeysaan. Dafa gàddaay ñëw. Ci.
Kon loolu mooy nee na loolu moo tax a jóg, loolu moo tax a jóg xasida gi, moo tax a jóg xasida gi, mooy matlaa bi.
Moo jax a xasida. Loolu mooy mat laal. Ci.
Waaw, loolu tax a jóg xasida gi.
Tabaarkalla. Léegi nag xanaa dañuy dem ci alhamdulilahi de.
Waaw waaw waaw, bu lay neexee ñu dem, ndax xasida gudd na gudd goo xam ne jàpp naa ni dañ koy cuqate rek, boo dee buñ ko cuqatee gars yi léegi ba mu koy ubbi, ubbi bi dafa am solo, ubbi bi dafa am solo, ndax li tax mu am solo mooy mi ngi ko ubbee ci sant sunu boroom subhanahu wa taala.
Wala? Aywa incha allah. Wala? Waaw dañ koy joxat rek. Wallaay ndeysaan.
Waaw, mi ngi ko ubbee ci sant sunu boroom subhanahu wa taala, mooy alhamdulillahi alkarimi dil minan, dil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan, wa sunan.
Zil minan wallaay. Na sunan.
Xam nga alhamdulillahi mbooleem xaaji cant ñeent yi mooy alhamdulillahi.
Ci.
Dafa am cant goo xam ni Yàlla sunu boroom moo koy sant jaam bi, loolu mooy benn cant.
Mooy benn cant bi.
Waaw, am cant goo xam ni jaam bi moo koy sant boroomam, loolu mooy ñaari cant.
Mooy ñaari cant yi.
Am cant goo xam ni jaam bi moo koy sant moroomu jaamam.
Ndeysaan muy ñett.
Am cant goo xam sunu boroom moo koy sant boppam,
Muy ñeenti cant yi.
mooy ñeenti cant.
Ci.
Ñeenti cant yooyu yëpp nag la sëriñ bi wax ni ñeel na ki nga xam ni alkarim. Xam nga mi ngi woote ci yiiw, ci tab, ci wërsëg, ci xéewal.
Ndeysaan. Waaw.
Moo tax xoolal tur yi mu utilisé, karim.
Karim. Karim wallaay ndeysaan.
Karim mooy ki gën a tabe.
Ci.
Waaw, alkarim joxe waa kon mi nga xam ni ku ko laajul mu mer, te li muy joxe du jeex.
Wallaay ndeysaan. Ci.
Zil mi nan boroom xéewale, kon xéewal la yéene dëkk bi.
Ndeysaan. Ci.
Zil mi nan kon xéewal gu am Tuubaa rek, ndax Sëñ Tuubaa ba mu fay dëkk wutiwu fa géej amu fa. Bañ naan géej gee tax mu fay dem.
Wallaay ndeysaan.
Dex amu fa bañ naan tax moo fay dem. Am mbay amu fa bañ naan mbay tax mu fay dem. Ak càmm amu bañ naan càmm tax mu dem.
Mbay mee tax wallaay.
Port amu fa, aéroport amu fa.
Wallaay ndeysaan.
Kon xéewal gu mu am rek ñaan la.
Ci kon daal xéewali Tuubaa yi ak ñaan la.
Waaw, dil minan.
Ndeysaan.
Kooku nag ci lan laa koy sant man? Ci lan laa koy sant?
Moom Yàlla.
Waaw, lan moo tax may sant alkarim sil minan? Lu tax?
Waaw.
Ala stigaali, ci def gi ma def ba ma ittewoo sama yitte yëpp doon ittewoo farata yi ak sunna yi.
Ak sunna yi.
Waaw, loolu rek laa koy sante.
Moom rek lay sante de.
Waaw, loolu rek laa koy sant.
Ci Yàlla.
Def gi ma def daal sama yitte ak sama soxla yëpp mooy sama occupation yëpp mooy fexe ba di taxawal farata yi, di sàmm sunna yi.
Ak sunna yi. Ci suba ngoon.
Maam waaw, mun loolu rek laa koy sante.
Ci.
Waaw, kon cant gi yëpp bu delsee rek def gi ma def ba daal ba sama yitte man. Xam nga tey ñun suñu yitte mooy xaalis, mooy sii, mooy oto, mooy kër Sëñ Tuubaa.
Waaw, moom kay tabarkàlla xëy xëy uti wallaay
Déedéet, cant gi may cant suñu borom, koo dégg mu naan sant naa sama borom yii, sama kër gi de moom sant naa Yàlla, sama oto bi de moom sant naa Yàlla, ah man sant naa Yàlla ci sama jong nga may.
aajo ji faju na.
Déedéet, moom sant nga yaakaar lan lay sant, mu ni déedéet, alastigaali, ginnaaw bu mu gàll def gi ma def ba man sama itte doon sox taxawel farata yi ak taxawal sunna yi, loolu laa ko sante, loolu laa ko sante.
Waaw ndeysaan wallaay. Ci. Ndeysaan. Ci. Ci Yàlla. Wallaay ndeysaan.
Ba tey mu lay leeral cant gi ni sàkkartuhu, sant naa ko, sant naa ko.
Li annahu qad saaqani.
Lu tax? Li annahu, ndax moom borom boobu kat xat saaxanii mooma màng, mooma wommat, mooma màng lan li watanin jëme ma ci dëkk boo xam ne bihi, dëkk ba mooy fan?
Wallaay ndeysaan.
Mooy Tuubaa, mooy Tuubaa.
Mooy Tuuba. Ci.
Bihi nafaa maa aqani, fa la dàqee li ma doon gàllankoor, gàllankooru nit ñu lay xatal, gàllankoor.
Lépp luy gaaw. Waaw waaw waaw.
Ndax bi mu gis nga bi mu jógee Mbàkke ba waajuram bi mu fi jógee mu dem Mbàkke Kajoor, dafa ñëw Mbàkke 84, ña fa ñaari at ñuy xëccoo li ma la doon wax, coow li commencé ba di rente mbagg yi, mu jàll dem sanc Daaru Salaam 86, 86, 88, mu jóge Daaru Salaam sanc Touba, jël Daaru Salaam jox ko Maam Si Anta ak 99 taalibeem amoon, mu joxaale ko addi, may ko ko.
Waaw. Joxale ko addi. Ci moom ni cundug Tuuba.
Waaw, dëkk bi ak taalibe dem Touba nag léegi nag Haajara daal di gàddaay nag léegi, bàyyi lépp gàddaay dem Touba.
Ci.
Dem googu mu fa dem nag, nee na foofu la suñ borom fa la ma womat gi ma womat yóbbu ma ci dëkk ba nga xam ni réew ma nga xam ni nafaa maa àqani, li ma doon gàllankoor ci jaxasoog nit ñaak yàq-yàq yaak saytaane yaak xëccoo suuf yaak xëccoo kër yaak loolu yëpp foofu la ma ko suñ borom dàqale.
Wallaay wallaay. Foofu la moom borom dàqale. Ci Yàlla.
Waaw, suñ borom yemut ak man foofu, moo tax cant gi alhamdulilah karimi zil minan, ci cant gi yemut ak man foofu ba tey bokk na ci tax ma koy sant.
Ndeysaan. Ba léegi ci cant gi la ne.
Waxaada nii mu wommat ma moom suñu borom ilayhi, jëme ma ci boppam. Suñu borom moom ma wommat jëme ma ci boppam, waaye ci nan la ko def? Bi taxalli, bi taxalli, bi taxalli.
Bi taxalli. Kooku waxu góor Yàlla yi la.
Mooy taxalli, xam nga góor ci ñaar lay nekk, taxliya ak taxliya.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Waaw, dañ lay taxliya, mooy lii lépp luy ay rasail, ay jikko yu ñaaw, rëy, kiñaan, soxor, bon, mooy Yàlla, ñu raxas ko ci yow.
Wallaay ndeysaan.
Boobu ñu ngi lay taxalli, mooy ñu di la futti, ñu ngi lay futti.
Boobu mooy taxalli bi.
Buñ la futtee ba nga set wecc nag ci yëre yu tilim yi, ñu solal la yëre yu set wecc, mooy ba taxalli, mooy taxalli.
Boobu mooy taxalli.
Moo tax sëriñ bi wax ne waxaada nii ilayhi bi taxalli.
Tabarkàlla. Ndeysaan.
Waaw, ci wékkal ma ay garaati ngëneel.
Min baad min baad
Waaye nag kañ la ko def? Kañ? Min ba'di ma haddabani bi taqalli.
bi taxalli. Ay waay saw.
Waaw, ginnaaw ba ma yaree nag ci setal ma ci lépp lu tax luy tax ñu mën a sikk nit, luy tax ñu mën a koo joxoñ baaraam, luy tax ñu mën a wax ni diw bu dul woon ak nangam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga di jël Mifta de baax na lool waaye dafa rëy, imaam de baax na lool waaye imaam dafa soof, imaam baax na lool waaye moom dafa bëgg xaalis, imaam baax na waaye dafa bëgg jigéen.
Waaw. Waaye nangam wallaay. Dafa soof wallaay.
Yooyu yëpp ay mbir la, yooyu yëpp nag taxliya moo koy def.
Compliqué wallaay. Wallaay ndeysaan.
Waaye dañ lay raxas ba nga set wecc.
Moo lay setal ci yooyu.
Waaw, mooy ndab li bala ñu ko duy dañ koy raxas ba nga set wecc ki tilim. Moo tax mu ni waaw moom daf maa moom jëm ci boppam bi taxalli, waaye gind ba avant mu may def taxalli bi nag ba min ba'di ma hazabani bi taqalli, booba setal na ma ba ma set wecc, mu door maa wékk garaat yi nag.
Door caa sot lañ ciy sot. Bi taxalli. Ci. Ceet tet tet tabarakallah.
Waaw, dégg nga cant get ba tey doyul de, waaye li ba tey li tax ma alhamdulillahi karimi silmi nan ba tey mooy wa jarrani fii ilal ulumi.
Ah, mi ngi neex de. Ci cant gi. Ci.
Waaw, yamu ci, waaye daf ma bijj nag ci dëkk ba jëmee ma ci xam-xam yi. Wala suñu Tuubaa ni muy waxee, waxul ca jëmee ma ci xam-xam de, ci xam-xam yi, xam-xam yi.
Ci. Ay barke Rasulullah. Xam-xam yi. Waaw.
Moo tax tey Tuubaa bu amee université warul bett kenn, parce que université mooy dajewaayu xam-xam yi.
Waaw waaw, yaakaar naa ko de. Maa ngi naan na sànq mooy université bi. Wallaay ndeysaan.
Waaw, mooy dajewaayu xam-xam yi.
Wallaay wallaay.
Fa la ñuy jàngee médecine, fa la ñuy jàngee mbay, fa la ñuy jàngee faj, fa la ñuy jàngee liggéey, fa la ñuy jàngee tawhiid, fa la ñuy jàngee alxuraan, fa la ñuy jàngee lépp, fa lañ ko def, fa la ñuy jàngee technologie, fa la ñuy jàngee lépp.
Tawxiid ak. Wallaay ndeysaan. Ci.
Moo tax wa jarani fii ilal ulumi.
Waaw, daa mel ne gisoon na ko de.
Waaw, ilal ulumi.
Wallaay gisoon na université bi.
Kon Sëñ Tuubaa waxul kenn nga jàng leen bàyyi leen.
Déedéet déedéet.
Waaw, waxul kenn nga jàng leen bàyyi leen.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon da ngay jàng lépp, mooy ilal ulumi. Waaye yemu ca, waaye wal fawz bil amali bil ma'lumi, texe nag ci jëfe liñ jàng. Waaw, déet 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 déet, bëri na ñuy jàng te duñ ko jëfe.
Ah, kon du yëpp njàng mi du jëmmi njàng mi rek de.
Lan lañ alxuraan jàngal?
Wallaay.
Alxuraan moo ñu jàngale masalu lazina xumilu tawrata summa lam yaxmiluha kamasalil ximaar yaxmilu asfara.
Wa man ahsanu qawlan kamasalil ximaar yaxmilu asfara. Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon ndekete yemul ci yóbbu ko ci xam-xam yi, waaye da caa boole nag al amalu bil maalum.
Ci Yàlla.
Waaw, al Amalu bil ma'lum.
Bil ma'lum.
Ci beneen téere sax doon na jàngale lan mooy jubluwaay xam-xam. Mu ni jubluwaay xam-xam da caa bokkoon mooy jëfe li nga jàng.
Jëfe li nga jàng.
Jëfe li nga jàng, da ko caa booloon ñeent yooyu, da ko caa booloon jàng ba xam, tasaare xam-xam, jëfe li nga jàng.
Ci kon mbir mi du jàng rek de.
Waaw, jëfe li nga jàng. Waaw, jëfe li nga jàng, jëfe li nga jàng.
Walay ndeysaan.
Kon al amalu bil ma'lum, bil ma'lum.
Ndeysaan.
Kon suñu borom misaal na ñi am xam-xam te duñ ko jëfe comme mbaam. Is kullu alimin bi ilmin yura fa sax yow misla haba in nushira.
Walay ndeysaan.
Loolu wax na ko. Man yaxmil ilman walam yaxmal bihi fa innahu ximaarun yaxmil.
Ndeysaan.
Loolu Sëñ Tuubaa waxe.
Moo ko wax.
Kon loolu kon jeex na. Wal fawzu bil amali.
Walay daa mel ne sant na ko de.
Waaw, sant na ko, sant na ko, sant na ko sant gu rëy.
Sant na ko sant gu rëy. Waaye bëgg naa ñu continuer bala ngaa dem, ndax Yàlla moom ku ko sant am na koo ci war a teg de.
Waaw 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 waaw, foofu mooy nag léegi kon jaam bi li ko war mooy sant suñu borom, waaye bu mu fàtte nag.
Damaa bëgg nga continuer nag. Waaw. Ah.
Waaw, ndax sant gi lu mu rëy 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 am na ko boo fàtte Yàlla du la faale, du la faale, du la faale, du la faale, Yàlla du la faale.
Waaw, du dem waaye. Ndeysaan.
Waaw, du la faale, du la faale, du la faale.
Mooy buntub Yàlla bi de.
Anta baabullahi kullu imrin ataahu min ghayrika la yadxul.
Ay imrin wallaay ndeysaan. Ataahu min ghayri laa yadxul wallaay ndeysaan.
Waaw, yaay buntu Yàlla bi, ku la dikkee, ku bëgg a jaar ci Yàlla te ñëw ci Yàlla te jaarul ci yow du egsi.
Waaw, kooku mooy kan? Da nga koy wax.
Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Sëñ Tuubaa gis moo tax Sëñ Tuubaa bi mu egsee rek, bi mu santee ba pare rek dafa jub nag suma salaatu nag, topp nag mbooleem luy xéewal ak julli bi salaamin gu ànd ak mucc tabia goo xam ne tegaloo nañ muy salaatu ak salaamu.
Ci ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nekk ci kan?
Dégg Yàlla na nekk alal lesi ci ka nga xam ne xas diya, man sama jubluwaay, sama yéene, sama bëgg-bëgg mooy lan?
Ah ndeysaan. Aha aha aha.
An at bi ama topp ko, mooy ma koy topp.
Ci jërëjëf sëñ Tuubaa.
Waaw, li ma tax a jóg yépp, sama yéene, sama bëgg-bëgg yépp mooy topp yonent bi rek.
Aha. Topp yonent bi rek.
Waaw, am na fu ma waxoon ni aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa xibbun wa ma abahu ya abadan muhammadul Mustafa gayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu abahu.
Ci ndeysaan. Ci oh ah
Waaw, maa ngi waat ci Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama xarit, mooy sama soppe, te lu mu bëgg bëgg naa ko.
ndeysaan. La ilaha illallah. Ndeysaan.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam garadi fi kulli shay mooy sama objectif ci lu mu mën a doon, waaye nag lu ma bëgg it moom bëgg na ko.
Wallaay ci nam ma kenn. Ci
Waaw, kon mu ni kon ki nga xam ne sama jubluwaay yëpp mooy topp ko moom, topp ko doyalul ci yonent bi de.
waaye lii neex na de. Waaw, alal lazi
Alal lesi salaatu ak salaamu nga ma la doon wax, Yàlla na nekk ca ka nga xam ni man ka nga xam ni bi muraadihi ci bëggam iqtada la ñuy royee.
ci
Waaw, bi muraadihi aqtadi wala iqtada la ñuy royee fi sirri wal jahri yakunu muqtada.
iqtada wal jahri yakun muqtada. Ci sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku mooy ki ñu war a roy, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy al imam, mooy xutwa bi, mooy al imam.
Ndeysaan. Ah wallaay ndeysaan.
Moo tax joxal al imam la yuhtama bi, mooy al imam.
Li yotama bi wallaay ndeysaan.
Waaw, al imam, waaw, mooy imaamul anbiya, mooy imaamul mursalin.
Wa huwa imaamul anbiya wallaay ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Te kooka may way sax mooy kan? Mooy kan? Kooka ma naan salaatu ak salaam nekk ci moom, mooy ka nga xam ni nag gàddaay yoon na moom.
Huwa allazi haajara lil madina.
Moom laa roy ci gàddaay gi ma gàddaay ñëw Touba.
Ah, kon gàddaayam gi moom njëkkewu ko de.
Waaw, moom laa roy ci gàddaay gi ma gàddaay ñëw Touba.
Ndeysaan.
Ndax moom kat huwa lazi haajara lil madina, moo gàddaay yoon dem ca madinatul munawwara bi, waaye nag ci ndigalu borom la ko defoon.
Waaye bi amri rabbihi. Ci
Man it noonu laa ko defee rek. Fa saana diina, te ba mu demee ngir ñoŋal diine ko yóbboon, moom fa indiwaat li moo tax mu ñëwaat li ihyaay sunnatihi, dundal sunnaam si.
fasaan looloo ko fa yóbbu woon. Moom it lu ko yóbbu woon. Gis nga ko.
Sunnaam si mooy gàddaay dem Madina ngir ñoŋal diine. Man it damaa gàddaay ñëw Touba, waaye li ihyaay sunnatihi, sunnee gàddaay ngir ñoŋal diine,
Ci mbir yi nuroo na de.
sunnee gàddaay ngir indi ngir ñoŋal diine. Loolu laa fi indi.
Jërëjëf. Te ñoo yem ci moom foofu de gën a jàll ci xasida gi ci biir Touba.
Waaw, ñun ñi mën nañoo yem foofu. Bu ko defee gën a duggaat ci biir xasida gi, ci yeneen bunt yoo xam ne mi ngi ciy wax ci Touba, mi ngi ciy wax ci Touba.
Ci Touba incha allah. Waaw, dañoo mën woon a ñàkk jaar ci yonent bi rek.
Mais waaw, dañoo mënta ñàkk a jaar ci yooyu.
Lay ndeysaan.
Waaw, waaye am na ci yoo xam nag mi ngi wax ci dëkk bi nag léegi, ci jëmmi dëkk bi muy Touba.
Jëmi dëkk bi.
Ndax xasida gi dafa gudd, te xam naa ne buñ ko toppee yaakaar naa ne dinañ fi yàgg lool.
Mais dañuy xool yi nga xam ni rek moo concerné Touba.
Waaw, yi nga xam mi ngi ciy wax, mi ngi ciy wax ci Touba laa. Léegi nag bi muy ci dëkk boobu nag, parce que yooyu yëpp yi ñu wax ci biir yu am solo la, yoo xam ne sëñ bi jàngale na ko ci biir, yoo xam mënoon nañ cee dikk. Waaye nag jëmmi dëkk boobu di Touba ñu doon wax léegi, nga xam ne wax naa li muy tekki, te muy lu am solo lu ñëpp war a xam. Touba boobu mooy dëkkuwaayam moom sëñ Touba.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te it musta yemale Touba ak dara.
Ci ak dara.
Waaw, musta yemale Touba ak dara.
Ndeysaan.
Loolu lay ñaan suñu borom ci dëkk boobu. Moom mooy bayit bi ma la wax léegi daf maa rëcc.
Man damay dégg gars yi di wax bayit bu neex waaye mooy wàcc al ilahi maskani Touba aba.
Moom kay moom laa doon wax léegi ni la bayit bi daf maa rëcc.
Aha.
Waaye léegi maa ngi la doon wax ni la mi ngi ko tuddee Touba ga ci àjjana la ko tuddee.
Ndeysaan.
Moo tax mu ñaan suñu borom ni ko wàcc àll na nga def ilaahi yow sama maskani sama dëkkuwaay bii di Touba abat faw. Waaye noo ko def misla ismiha, mu mel ni turandoom wa.
Kon te xam nañ ne am na fenn.
Mooy fa suñu borom di wax ni allazina amanu wa amilu salihat Touba lahum husnul maab.
Ah. Touba wallaay ndeysaan.
Waaw, foofu la.
Foofu la.
Tuubaa googu suñu borom dig ñi gëm Yàlla tey jaam Yàlla ne na mel faaw sama dëkk bi na mel noonu, nga xam ne àjjana lay doon ba faaw.
Moom la ñaanal googa nam mel. Kon Touba kay mënta, kon kay Touba mënta ñàkk a mel ni.
Waaw, àjjana la, mun ta ñàkk a mel ni mel, àjjana la ba faaw, àjjana la ba faaw.
Est-ce que
Waaw, wasalliyan alayhi afdal salaa fi alihi wa sahbihi salaa. Waaye fii dafay fii nii du ma ko tëb, ndax bi mu ñaanee li ci Tuubaa rek dafa daal di am lu mu wane ci boppam moom Sëñ Tuubaa, dafa am lu mu wane ci boppam.
Moom waaw.
Te lii mu wane ci boppam dinaa wax ni am na ci loo xam cëram la bu mu jagoo, waaye am na ci loo xam ne murit bu ne war na koo mën, war na koo mën.
War na ko mën de. Ah.
Fii dafay wax ni wa kullu man qadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Képp koo xam ne liggéeyal na ma man Sëñ Tuubaa, koo xam liggéeyal na ma aw zaara wala mu ñëw ziyaara ma ci dëkk ba di Tuubaa, liggéeyal ma, xam nga liggéeyal ma foo nekk mën ngaa liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye nga ziyaare si ma nag ci dëkk ba ca Tuubaa, ku ko def nag fa najjihi na nga ko musal yow sunu borom, waxfir lahu aw zaara ay bàkkaaram na nga ko ko jéggal.
Ci. Fan ah. Nanga ko jéggal.
Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa am na njariñ, ziyaare ko am na njariñ.
Ci. Yàlla ko am na njëriñ.
Waaw, ku ma liggéeyal wala mu ziyaare ma na nga ko musal ci lépp luy loru àdduna ak àllaaxira, waaye ay bàkkaaram na nga ko ko jéggal, na nga ko ko jéggal.
Waaw. Nanga ko jéggal. Ci. La ilaha illallah. Ak lan?
Waaw, kon lii lu ma ta bàyyi xel la.
Wallaay dëgg la.
Yamu ca wa kullu man ahabani aw maala, koo xam daf maa sopp rek man Sëñ Tuubaa, aw maala wala mu jeng jëm si ci man, ilayya jëm si ci man, farzuq hudan aw maala. Koo xam daf maa sopp rek wala mu jeng jëm si ci man rek, kooku nanga ko may ñaar rek, na nga ko may wërsëg, na nga ko may alal.
Ñaar rek. Ci. La ilaha illallah. Ci.
Na nga ko may wërsëg, na nga ko may alal. Kon bëgg Sëñ Tuubaa day yokk wërsëg, day yokk wërsëg, waaw, day yokk wërsëg.
Waaw. Day yokk wërsëg. Wallaay ndeysaan. Seet.
Am na nu ko sëñ May Jaxat doon waxe su ma ko fàttewut, sëriñ si yéen a ngi nii tee ngeen a xëy daje bis te ñëw jébbal ko, def ni ñu def jébbal ko seeni kurus. Day guddalu fan, di yokk wërsëg, di musale ci kër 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 kër, ku weddi na nga mos.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, musale ci tartara kër kër, ku weddi na nga mos.
Ci. Ku weddi na nga mos. Kon gaa yi weddi dañoo mosagul. Waaye gaa yi nan mos waay.
Dañoo mosul. Waaye bëgg Sëñ Tuubaa dafay joxe ak njub, di joxe alal, di joxe wërsëg, joxe wërsëg.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te loolu yomb na, ndax koo bëgg topp ko rek lim am nga am ko.
Ndeysaan. Yomb naa gëm de.
Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu mu waxoon sàmm ba, almar'u ma'a man ahabba.
Maama ahabba, wallaay ndeysaan.
Waaw, almar'u ma'a man ahabba. Waaw waaw, mu jeex mu ne kullu man shatamani nag.
Aywa. Ah, yaakaar naa du yomb.
Xam nga fee kii da koo liggéeyal ziyaare ko, kii bëgg ko jéng jëm.
Bëgg ko.
Am na koo xam ne moom liggéeyal ko ziyaare ko, bëgg ko jéng ci, waaye nag shatama da koy jéem a ŋàññi, di ko saaga, di ko xas. Yow nag Sëñ Tuubaa ne kullu man shatamani aw laama, koo xam nag daf may saaga di ma ŋàññi, aw laama wala mu may yedd, fa hab lahu tawbata.
Ah.
Waaw, may ko ak tuub rek, waaw, jéggal ko, wastislaama akuk jébbalu.
Ay waay. Ah.
Ndax daa xamut rek, daa xamut, daa boo xamee ñëw daa xamut, daa jàpp moo tax nee naa kii kenn waru koo xeexal, Sëñ Tuubaa kenn waru koo xeexal.
Kon bu xamee ñëw. Ah. Déet sëñ bi bayti bi waxaat ko.
Wa kullu man shatamani aw laama, képp koo xam daf may xas di ma saaga di ma ŋàññi, aw laama wala mu may yedd sax, fa hab lahu tawbata.
Waaw. Ah. Ah. Kooku lan lañ koy defal?
Waxul nañ ko duma de, waxul dafa jaree di ko de, waxul dafa ñàkk kersa de, waxul ki amul taalibe, déedéet.
Ah.
Yow suñu borom la wax, yow mi maye, fa hab lahu tawbata, may ko njéggal, wa istislaama ak jébbalu, tuub, may ko tuub.
May ko jéggal. Mooy wan ko yëf yi boo ko wanee rek.
Waaw waaw, mooy doon gi mu doon yonent sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Seet.
Keroog ba mu demee Taayif yaakaar ay nijaayam, ñu boole ko dof yi ak xale yi ñu koy sànni xeer di ko tuur mbalit ya, lu ko suñu borom, lu ko Jibril wax ba mu ñëwee, suñu borom nee na boo bëggee rek mu dëppale ñaari montagne yi ñoom ñëpp ñu faatu.
Taayif wallaay ndeysaan wallaay. Wallaay wallaay ndeysaan wallaay. Mu ni leen allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun.
Déedéet. Waaw, mu ne ko allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun.
Oh ya
Te sax suñu borom ëllëg mën naa génn ci seen ndigg yi ñoo xam ñoo may gëm.
wallaay ndeysaan. Bari na ci tey.
Waaw, ñoo may gëm.
Bari na ci ñoo xam ne seen baay dañ daan weddi sëñ Tuubaa de.
Waaw waaw, daan ku juddu doon murit, ku juddu doon murit ñoo la wax saa Sëñ Tuubaa.
Tey ñoo laxasaayul sëñ Tuubaa. Tey ñoo laxasaayul sëñ Tuubaa. Seet
Moo tax jërul xeexal, wax naa ko.
wallaay dëgg la.
Kullu man shatamani aw laama, dama nag ñaar yi moo ko jagloo. Kullu man xaddamani aw zaara fa naji wax fir la aw zaara, moom la ko Yàlla jagleel.
Ah, boobu moo ko moom.
Nga siyaare ko rek ñu jéggal la say bàkkaar musal, loolu moo la ko Yàlla jagleel.
Ah.
Nga bëgg ko Yàlla may la ñu bëgg wër si, loolu ko Yàlla jagleel. Waaye nag ñu yedd la, ki lay xas ak di la saag nga ñaanal ko Yàlla jéggal ko, loolu moom ku nekk murit bu ne war na ci am cër, dañ ko roy.
Kon bii dañ ko war a roy de. Est-ce que
Waaw, murit bu ne war nga am cër, ku lay xas ak di la ŋàññi nga ñaanal ko Yàlla ak njéggal ak njub te xam ne daa xamut.
kon de xët-xët ji war naa wàññeeku nag.
Waaw, xët-xët ji day wàññeeku suñ déggee sëñ bi, xët-xët ji day wàññeeku.
War naa war a wàññeeku de wallaay ndeysaan.
Loolu yemut, wa kullu man fa kullu man azaa zannuhu biya, koo xam nag dafa ñaaw njort ci man rek, xëy na xamut sax waaye ñaaw njort ci man rek, ah sëñ bi de nangam, waaw ñaaw njort ci man rek, fa liya xalib xalbuhu ya rabbiya, wëlbatil xolam rek ndax daa xamut.
Ndeysaan. Bari na ci jamono ji de. Ndeysaan.
Ñaaw njort gi ko jàpp te ñaaw njort baaxut, wëlbatil xolam ba ñaaw njort yeeg lu bon yooyu jax-jaxal xolam ba tax muy ñaaw njort, loola dañ.
Waaw, bu xol bi xaccoo rek.
Waaw waaw, ku ñaaw njort ñun Miftah moom nangam day jaay affaire, day nangam, moom day wane ni lii la, day wane ni daa ñaaw njort rek, xamu ci li muy wax dara, daa ñaaw njort rek.
Daa ñaaw njort wallaay ndeysaan. Waay.
Ñaanal Yàlla rek mu wëlbati xol bi.
Ci.
Waaw, ñaanal Yàlla rek mu wëlbati xol bi.
Ci waay.
Loolu cër la boo xam ku nekk war nga wax. Waaye fii de dafay lu am solo. Wal takfini aza jamil alamin, ak ñaan la. Maa ngi lay ñaan suñu borom lor nag lii yëpp teewul nag, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci loru mboolem loo bind, ndax yow yaay musale.
Kon de am na pourtant am na ñoo xam ne jàpp nañ ne doo mbindeef amul am lor de.
Nga ak am lor
Ah, léegi léeg-léeg ñu naan nit mënulul kenn dara wala dara.
de man na suñu borom lu mu wax yonent sala qul a'udhu bi rabbin nas.
Ah ah Nga dëgg de.
Maliki naas, ilahi naas, min sarri waswasil xannaas allasi yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wan naas. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq min sharri ghasiqin idha waqab. Min sharri ma xalaq mooy lan?
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, min sharri ma xalaq.
Min sharri ma xalaq.
Seet
Jagle laat ci yeneen min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafasaati fil uqad. Loo doyadi la nit ko toog di ëf ci ay wëñ, xam nga lu doyadi la, waaye suñu borom dañuy muslu, dañu ko muslu ci.
waaw, yooyu de duñ ay Yàlla.
Waaw, min sharri xaasidin, waaw, ku iñaan te fas yéene jëfe ki ñaan ki du ko déedéet, du la wax nga muslu ci.
Te buñ te daa mel ne buñ mën woon dara Yàlla du ne ko muslu ci ñoom.
Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ni wal takfini aza jamil alimin, nang ma fegal loru mboolem mbindee fi yi nga xam yaa leen bind, waaye wa takfihim aza ya rabbi amin.
Ci waaye
Waaw, lii nag moo am solo, maanaam di nga am ñu dañuy ñaan mucc ci loru nit ñi, waaye ñoom dañu lor nit ñi. Waaye booy ñaan mucc ci loru nit ñi war ngaa ñaan Yàlla dimbali ba doo lor kenn yow. Mooy laa darara wala diraara.
wala dara, wallaay ndeysaan.
Waaw, doo nangu ñu lor la waaye doo lore.
Yàlla fegal ma bu ma kenn lor, waaye man bu ma lor kenn.
Waaw, man it sama lor moom bu benn lor di jóge ci man jëm ci kenn. Loolu yonent bi waxoon, al Muslim man salima al muslimuna min lisaani wa yadi.
C'est wallaay, waaw dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Waaw, mooy du lor ci làmmiñ, du lor ci loxo.
Ci
Waaw, gaa yi nag mën nañoo ñaan mucc ci lor, waaye duñ jéem a bañ a lor kenn ñoom.
te ñaar yi ñooy ànd de.
Ñooy ànd, boo ñaanee mucc ci loru gaa yi fexeel yow bu lu lor jóge ci yow jëm ci gaa yi.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ah, loolu tamit Sëñ Tuubaa ñaan na ko te muy ñaan gu am solo ci biir xasida gi.
Bismillah. Ndeysaan.
Kon loolu itam xëy na dinañ gën a mën a tëbaat ngir mën a dem yeneen ci xasida gi.
Incha allah, incha allah.
Ba tey muy dëkk ci Tuubaa, wa maskani sallim minal fujaari.
Ci ah
Waaw, sama dëkk bi na nga ko musal ci kàccoor. Waaw, kàccoor nag dafa yaatu, ak kàccoor dafa yaatu.
ak kàccoor.
Waaw, ak kàccoor yu bon yi ñuy def yëpp ak kàccoor la.
Ndeysaan.
Ay baar yi moo tax Tuubaa doo fa gis baar, ndax baar fu mu nekk rek ak kàccoor lañ fay def, naan sàngara, carte doo fa dem fekk fa Lonase wala nga fekk fa Exibet wala nga fekk doo fa gis carte yooyu suñu borom tere yëpp doo fa gis.
Ak kàccoor a nga fa. Wallaay wallaay, yonent bi neen mooy ndey ca mooy. Wallaay ndeysaan.
Doo fa gis ñuy tux ak yàq, doo fa gis ñun la fii bërëb bii fi la ñuy jaay ca cagay fi la ñuy jaay to doo ko gis. Waaw, ku koy def it da nga koy làq, kii làqatu def na waxuñu ko. Waaw, kii làqatu def moom waxuñu ko.
Waaw waaw, kooku moom Yàlla gëstulowul kenn.
Waaw, waxuñu ko. Waaw, kii làqatu wala dugg ci duusam dugg waxuñu, waaye doo ko gis moom, doo ko gis.
Ndeysaan. Ci kon daal gaay
Américains yi mos nañu def benn recherche ci àdduna bi di chercher une ville sans tabac.
une ville sans tabac, sans tabac, bu amul tabac.
Sans tabac, waaw, mooy dëkk boo xam ni amul cigarette. Wër nañ ko àdduna bi yëpp, Touba dong lañ mujj ñëw. Wër nañ àdduna bi yëpp ba mu daj, Touba dong lañ mujj ñëw.
Ak ni àdduna toll.
Ak ni àdduna toll, une ville sans tabac, Touba dong la.
Waaw
Touba dong lañ mujj ñëw. Kon wa maskani sallim minal fujaari, ak kàccoor yi musal ma, musal ci sama dëkk bi.
ndeysaan.
Waaye wam nun alal ahli bi maa in jaari, moo tax ñu bëri dañuy wax Touba duñ fay ndox, duñ fay ndox. Wam nun alal ahli, na nga leen xéewale bi maa in jaari, ci ndox muy daw.
Ndox muy daw rek.
Waaw, moo waral mu rëbi na mbedd di yéeg nangam te duñ ko fay,
Ah, lii moo war xëb-xëb ja. Waaye gars yi nañ wax ñi li tamit nag.
duñ ko fay, duñ fay ndox. Loolu waral koo mas a gis ko dëkk Touba di fay ndox.
Lii kat war lii kat war
Ñun ñu dëkk, ñun ñu miin Touba, boo demoon fay tey exemple diggante Mbàkke Daaru nga gis benn raana bu nekk nii, kër yi nekk nii duñ fay ndox, kër yi nekk nii lañu fay ndox, ndax ñii Touba lañ bokk, ñi bokk Mbàkke.
eh
Waaw, ñaari kër yu jàkkaarloo.
jalla jalalu wa zakawa. Ah
Waaw, kamaalu. Kon wam nun alal ahli bi maa in jaari, wam nun alal ahli bi maa in jaari.
ndeysaan. Kon daal
Waaw, te ba tey des na bi maa in jaari, am na ñu ko déggee ni pétrole sax dina génn Touba.
dana fa génn.
Waaw, ñëwagul waaye day ñëw.
Ah, dana ñëw de.
Te loolu experts yi, borom xam-xam yi découvrir nañu pétrole sax dina génn Touba, te maa un jaari la.
Waaw.
Maa un jaari mooy ndox muy génne ci suuf.
Ci
Waaw, géej maa un jaari la, dex maa un jaari la, déeg maa un jaari la.
kon yooyu yëpp nañ ko séentu.
Yooyu yëpp nañ ko séentu.
Ci lii sëñ Tuubaa moo ko fàggul Tuubaa.
Dégg waaw, dégg nga. Wajalhu rabbi minnanan muajjala, na nga ko def mu nekk xéewal gu gaaw gu teew. Voilà, Touba moom ngay dégg gaay booy yi doon du doon du lu jub, du lu ñu encouragé, waaye toog muy dox it li nga waral Touba nga ko mën a defee.
Moom Tuubaa toog muy dox, toog muy dox
Waaw, dooni usines yi dañ faa nekk, dooni géej gi, dooni port bi, dooni nangam, waaye seen kenn bu leen gën a dox la ci àdduna bi amul.
ndeysaan. Wallaay
Kenn dàqu leen kër, kenn dàqu leen lu ñu sol, kenn dàqu leen lu ñu lekk, kenn dàqu leen oto.
wallaay ndeysaan. Oto yu génn ñu war ko. Wallaay
Lu ñuy lekk nag, lu mu mën a doon ak fu mu mënta ñore, Touba lay ëpp, fa lay njëkk am, fa lay njëkk am, fa lay mujj am.
ci
Loolu bu ñu duggee ci biir xasida gi, xasida gi dinañu wan ni sëñ bee ko ñaanoon.
dina ci wax incha allah. Ci
Sëñ bee ko ñaanoon. Kon ñu egsi nañ ci sax wa kassiran xayraati hadal balad, wa kassiran, yow suñu borom Yàlla na nga baril xayraati yiiw dëkk boobu muy Touba.
ci ci yow de lépp a ngi ci biir.
Waaw, lépp. Wa risquhu ak wërsëgam, wërsëg woon a yaatu.
Na yaatu.
Waaw, wa takfihi an nakat, bu mu ànd ak ay coono. Wa takfi an nakat, bu mu ànd ak ay coono.
Ah, toog muy dox gaa ngi bëgg a dëgër de. Gaa yi seen toog muy dox.
Moo tax le sëñ Moustapha Sall doo wax ni Sëñ Tuubaa dinaa leen defal loo xam ni dinaa leen defal ba lu buur am ngeen am ko, te kuy rey buur teggi leen.
Ci
Waaw, kuy rey buur teggi leen.
te kuy rey buur teggi leen.
Waxoon na ni sax seen wërsëg ajul ci seen coono.
Waaw waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax loolu ñaan la, ñaan mën na lu ne, ñaan mën na lu ne, mën na lu ne.
Man mën na lu ne. Wallaay foog ñu gëm loolu.
Waaw, waxaat na ni wal tusbitan te dëkk ba ba tey, wal tusbitan fii jamaata tuqimi. Kon Tuubaa kuy faat julli waru faa nekk.
Allahu akbar, kooku de des na ci taxaw moom.
Wal tusbitan Yàlla na nga saxal fiihi, wal gis nga ni mu ko dëgëral, wal tusbitan
Waaw, kooku de da koo feddali de.
fiihi Tuuba jamaatan mbooloo moom tuqiimu dañuy taxawal salawaatil xamsa dë ban faaw yaa xakim.
Salawaatil xams. Cooy sëñ bi foofu dañ fay taxaw.
Waaw, kon kuy faat julli du yeewoo Tuuba, waru faa yeewoo.
Foofu moom ah inna lillahi tet tet tet.
Wal tusbitan fiihi jamaa na nga fa saxal mbooloo moo xam taxawal julli rek la ñuy def Tuuba.
Waaw sëñ bi, lii lépp moom ko lii lépp ko la ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla lii wa
Waaw, fi mu toll nii dama laa bëgg wax ne la Tuuba am na 1000 ak lu teg ci ay jàkk moom képp, jëmi Tuuba rek.
ci ay jàkk jëmmi Tuubaa rek ci
Ajjuma ju jot lu mat 100 jumaa ak 50 dinañ julli ajjuma ci Tuuba, ci dëkk bi kese, biir kese.
biir Tuubaa lay ndeysaan
Waaw, waaw, ci recensement yi nga xam ne mujj yi.
ci. Kon da ñaan nga nangu na. Waaye wax dëgg Yàlla yii yëpp ko la ko ñaanal door laa tëjalee bii.
Waaw, kon ñaan nga nangu na. Waaw, loolu laa wax ni la nag bul faat waxtu.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu sunu maam Ibrahima ñaano, rabbana li yuqimu salaata faj'al afidatan tahwi ilayhim warzuqhum mina samaraat la'allahum yashkurun.
Waaw, xam Yàlla tawi ilayhim walay moo nekk nii de.
Moo nekk ni moom sax boo ci matlaw xasida bi sax sëñ bi dugal na fa bayit boobu, waa aaya boobu, rabbana li yuqimu salaata faj'al afidatan mina tahwi ilayhim warzuqhum mina samaraat la'allahum yashkurun.
Aaya boobu afidatan mina naas ilayhim samara.
Moom la tëjee tarjumaan ji.
Walay ndeysaan, walay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Boo demee ca bopp xasida gi moom la tëjee tarjumaan ji.
Moom la tëjee tarjumaan. Est-ce que
Kon waaye wal tusbitan fii jamaat tuqiim nag corona moo ñu ko gën a xamal ñun. Coronavirus la ci lañ ko gën a xamee, mooy ni tëj nañ jumaa yëpp, tëj jàkke yëpp, Jumaay Tuubaa ñuy julli juróom.
bi corona ñëwee ndax ñemewuñ ko faa
Déedéet, wal tusbitan fii jamaatan tuqiimu duñ ko faat julli juróom.
Kon bayti bii la sëñ Muntaxa jëfandikoo ci biir corona bi.
Moo tax sëñ Muntaxa ne bu demee mën na ñàkk ñi yor saytu jumaa ji chaque jour nañuy julli juróom, ajjuma bu jotee mbooloo mi ne si jumaa ji mat nañ ajjuma, nañ dem julli ji ajjuma.
Ci bayti bi la dégg, bayti bi la dégg.
Bayte bii la mooy waruñu ko faa faat.
Wallaay ndeysaan, warul am, warul am borom dëkk bëgg ko.
Waaw, waaw, waruñoo tëj ñetti weer ñeenti weer ñu naan julliwu ci Jumaay Tuubaa.
Wallaay ëpp naa xalaat, ëpp naa wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Wal tusbitan fii jamaatan tuqiimu salawaatil xamsa, julli juróom yëpp ci jàkka ji.
ndeysaan.
Waaw, waaw.
Bismillah, aywa ñu kii
Wa najjina min charri hada thaman wa sarri xayrihi wa kulli fitan.
ndeysaan.
Waaw, kon dëkk bi na nga ñu musal ci ayu jamono ji. Waaw, ah, ak ay beneen jamono judul jooju, ah, ak lépp luy fitna ñu ngi ci musal.
Wa sharri ghayrihi wa kulli fitan. Ci
Waaw, moo tax coow sax bu amee gaay bi mu bëggee mu Tuubaa la ñuy dem, lañ koy réglé jee.
fa lañ koy réglé jee. Ci
Waaye wal taqinaa sarra nasara wal yahud, sarra nasara wal yahud seeni pexe ñoom buñ egsi Tuubaa. Wa sara iblis wa kullu si joxoot, képp koo xam ne ab weddikat nga sa problème ak say weddi bu mu egsi Tuubaa.
so bu mu egsi Tuuba.
Wal jinni wa dajjaali wa sudaani fi sarxi wal maghribi wal bidaani, yëpp sëñ bi ñaan na ko ci.
Ci tabarkàlla, tabarkàlla. Ah, daa mel ne de waxtu waa ngi waaxu de, waxtu waa ngi waaxu de.
Waaw, waxtu waa ngi waaxu, waaye ñun nit ñu waaxu rek. Waaw, ñu waaxu rek.
Waaw, ñu waaxu rek.
Bu ko defee yaakaar naa loolu bu fekkee am nga loo ci commentaire ñu continuer ak yow li nga dégg foofu, ma bàyyi la nga commentaire ci après ñun ñu continuer.
Waaw, incha allah. Moom kay tabarkàlla, tabarkàlla. Dafa mel ne daal maanaam daal jëmmi dëkk bi daal mel na ne ki moom dëkk bi daal moo ni dëkk bi mel moo ko def, moo ko def de.
Waaw, moo ko def.
Gaa yi joxe guñ dépasse de sëñ bi, gaa yi joxe guñ dépasse de.
Déedéet. Waaw, déedéet, mooy joxe dépasse ba léegi.
Sëñ Tuubaa daa mel ne mooy joxe dépasse ba léegi, mooy joxe dépasse.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ah, gaa yi joxe guñ dépasse de.
Mooy joxe dépasse ba léegi.
Sëñ Tuubaa dafa mel ne mooy joxe dépasse ba léegi.
Waaw, mooy joxe dépasse ba léegi. Waaw, waaw,
Ah, dëkk bi daal lañ fa wax Yàlla nañ ko dégg. Li xam naa ne bu ma amee lenn lu ma ci borxalaale rek mooy ñi jëm Tuubaa, ndax dégg nañ dëkk bi, ndax dégg nañ ormay dëkk ba, ndax dégg nañ li borom dëkk ba bëgg ci dëkk ba.
waaw,
Ndaxte mbokkam ma ca Tiwaawoon dafay wax ni bi azami zamani wal makani taazimu taati ma al isyaani, mooy Cheikh Seydil Hadji Malick.
waaw, loolu sax.
Nee na barab bu ne nam toll topp fa Yàlla noonu lay toll, waaye mooy fa Yàlla yi noonu lay toll.
Noonu lay toll. Waaw, loolu la ñuy tuddee ci diine mësa.
Waaw, loolu moom bëgg naa ñu
Mësa moom la ñuy tuddee loolu ci diine.
ma sa
Ñi jàng fekk xam nañ la mooy mësa, mooy bërëb bi dafa am lu muy tekki ci jaamu Yàlla gi, am lu muy tekki ci mooy gi.
ci mooy Yàlla
Jamono bi dafa am lu muy tekki ci jaamu, am lu muy tekki ci mooy gi.
est-ce que
Dinaa wax ne suñ nee la boo jullee ci kaaba gi ñaari rakka, 100,000 rakka la tolloon.
waaw waaw
Ñaari rakka yi taxul, bërëb baa tax. Loolu mooy mësa.
du ñami ñaar raake.
Bërëb baa tax. Buñ nee la boo jullee ci jàkka yonante bi Madina ñaari rakka, junniy rakka la. Jëmmi julli ga taxul, ndax fu keneen am na keneen ku julli 100 rakka feneen yow, te moom 100 rakka la rek wóoru sax nangu nañ ko mu déet.
Wallaay wallaay ndeysaan, barab baa tax ceet.
Kon bërëb baa tax. Waaw, bërëb baa tax. Buñ nee ku jaamu Yàlla ci Laylatul xadar mi ngi tolloog alf shahrin, loola waxtu waa tax, bés ba mooy temps bi ak jamono bi li nga wax léegi, temps bi ak bërëb bi yëpp da ci joué.
Ay sëñ bi bu temps bi yaatu woon foofu danañ fa dugg de ci gaa yi yaakaar ne mbir mi moom mbir mi amul gënante de.
Maanaam waxtu wa nga ko def, bis ba nga ko def. Waaw, de am na gënante lool lool.
Am dafa ñoo am ñoo xam dañoo yaakaar mbir mi amul gënante
Wa annal fadla bi yadillah yuti man yasha ngay jeexal na ba mu ne yuti man yasha rek. Waaw, yaxtasu bi rahmati man yasha.
la mbir mi jeex, waaye gaa yi yaakaar nañ fi mu toll nii mbir yi gënantewul de.
Déedéet, ak a gënante.
Yaakaar nañ ne
Ah, lu tax àjjuma doon sangu bisi lu mu jëf?
ah yaakaar naa ko wax dëgg Yàlla ab bindeef la comme ñun de.
Àdduna du luy jëf, àjjuma du luy jëf di. Lu tax sun borom ni wax ni laylu qadr xayrun min alfi shahr, lu mu jëf du luy jëf di.
Ah, jaaxal na ma wallaay.
Waxtu du luy jëf, jamono du luy jëf. Lu tax mu ni xayru xalqillah, yonent bi lu mu jëf?
Ah, Doy na war de war.
Moussa lu dafa Yàlla doon wax ak moom.
Waaw, doy na war.
Yàlla mooy wa anal fadla bi yadillah yuti man yasha wala su fadli yaxtasu bi rahmati man yasha.
Bi yadillah yuuti man yasha. Wallaay dëgg. Wallaay kooku émission lañ koy jàppal, nañ dellu ci dëkk ba.
Fadli man yasha. Waaw, kon li nga wax ni ñu xam dëkk bi, bu ñu dégloo fii ñu toll sax di nga xam li suñu bëgg ci dëkk ak li dëkk bi tekki ci moom.
Ayo bismillah.
Waaw, wa maskani ijaal maskanan mubarakan. Waaw, na ñëw ataay ji, na ñëw, moom yëfi murid la rek.
Waaw, moom kay na mu gën a kii rek incha allah.
Joxal Mohamed kafe ak ataay yëpp ànd na.
Waaw, man de moom dama koy daal di barkeelu rek.
Waaw, yaa ngi dégg.
Waaw, day daal di gën a yaatu, day jàppandi.
Waaw, wajaalhu wa maskani ijaal maskanan mubarakan.
Waaw,
Sama dëkk bi, sama kër gi, sama dëkkuwaay bi kat na nga ko def mu doon dëkkuwaay bu barkeel.
bu barkeel waay.
Waaye wa sayiran na wa sayirani saalikan wa naasikan. Bul yem ci def ko waaye nag ma def nag man may ku sóobu ci yoonu Yàlla wi, waaye naasikan ku koy jaamoo.
Ci
Kon loolu waxut ak boppam, loolu waxut ak boppam, ñun lay waxal.
waaw, moom ah Sëñ Tuubaa wees na loolu, wala ëpp na loolu.
Kon dëkk bi gannaaw ba mu barkeele nga xam li la fa indi mooy sóobu yoonu Yàlla wi bañ koo wàcc, mooy tegu ci siraatal mustaqim ba pare di jaamu sa borom subhaanahu wa taala.
Ba pare di ko jaam.
Yamu ca de adoo ko an taj'alahu daara tuqaa,
Ci wal ilmi wa diin ndeysaan
kërug ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Mooy ndigali Yàlla yi nga koy jëfe, tere mi nga sori ko, loolu rek mooy ragal Yàlla.
tere mooy ijtinaabu nawaahi wa imtisaalu awaamir.
Ijtinaabu nawaahi wa imtisaalul awaamir.
Ci
Kon boo nekkee Tuubaa loolu moo la war.
nekk ci ndigal
Waaw, daara tuqaa, ñaan naa la sunu borom nga defal ma ko kërug ragal Yàlla.
wal ilmi.
Bu mu ca yem de wal ilmi. Kon munoo faa nekk di am layu jànguma ak awma xam-xam.
Ci
Déedéet, da ngay jàng par force.
ay sëñ Muntaxa nee na lépp la war
Wa diini, da ngay dund diine. Bul ca yem waa daara riqaa, na doon kërug yéegu waay nekk ci kaw, développé ci xam-xam, développé ci li ñu tuddee développement personnel, développé ci wàllu économie, développé ci lépp.
ci lépp.
Daara riqaa la war a doon,
Ci ndeysaan.
kërug kawe. Bul ca yam, yow ma fay dem na nga dégg. Wa jannatan li saalikin muridi. Tuubaa nag na nekk àjjana ci nga xam dafa sóobu yoonu Yàlla wi, nam ma dem ci boroomam, tegu ci ak njub ki ci nekk.
Waaw,
Tuubaa àjjana la ci moom. Waaye nag wa junnatan, ab pakk la nag.
wa jannatan lis junna bi dammi.
Waaw, janna bi àjjana la ci ki nga xam dafaa nekk te nekk ci ak njub, mooy wa jannatan li saalikin muridi.
Waaye wa junna
Waaye nag junna ab pakk la boo xam da lay baare, day dox sa digganteeg àjjana, dox sa digganteeg Yàlla. Mooy lan? Boo fa nekkee an haatikin marid, nekk koo xam da ngay xëtt ndigal yi, di xotti warma yi, nekk koo xam da ngaa féetéeral.
marit murit.
Murid bokkuñu.
Waaye moo tam Yàlla nañu Yàlla def ay murit, waaye marit dana fa ne.
Kon Tuubaa murid dina fa nekk, bu fa nekkee mu nekk àjjana ci moom, waaye marid na fa nekk mu nekk junna ci moom.
Waaw, waaye marit mën na faa ne.
Kon bu kenn tooñ, kenn tooñul kenn, kenn tooñul kenn, ku ne yaa tooñ sa bopp.
Kenn toojul kenn wallaay ndeysaan.
Waaw, kenn tooñul kenn, dégg nga.
Tabarkàlla tabarkàlla, jërëjëf sëñ Tuubaa.
Wa jannatan li saalikin muridi. Kon yow ma fa nekk te nekk ci njub, jàppal ne yaa ngi ci àjjana.
Wallaay yaa ngi ci àjjana waaye yow.
Waaye wa junnatan, bul nax sa bopp, bul nax sa bopp. Su fekkee mënoo nekk ci njub, génnal gaaw, génnal.
Waaw waaw waaw, maanaam lay dëgg do wallaay ndeysaan.
Mooy li ma la wax ne mën nga faa loroo. Waaw, te fi ñu war a defaree ku fa yàqu doon, ndax moo tax mu Sëñ Tuubaa ne junna la. Junna mooy ab pakk luy dox sa diggante nga egg ci mbir.
Yaay yàqu waaye dëkk bi du yàqu.
Waaw, dëkk bi du yàqu. Yow ma fa nekk te nekk ci la la neex, yow wa junnatan li haatikin, koo xam day xotti war may sunu borom, xotti war may yeneen, nekk ñàkk nekk ci ak njub, marid ba pare nekk ko féetéeral.
Waaye marid bari na nag, bari na nag léegi ci dëkk ba.
Min kulli shaytaanin maaridin la alxuraan waxoon.
Wallaay ndeysaan, bari na nag ci dëkk ba, waaye boo leen xoolee da ngay xam ni bayit bi dal na leen, bay dëkk bi dal na leen, ñooy yàqu rek waaye duñu Yàlla dëkk bi.
Maarid bari na fa, waaye ay junna ba junna bi waaw, ñoom ñoo yàqu, waaye dëkk ba du yàqu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dëkk ba du yàqu. Jëmu de wa man faan, wa man faan na nekk njariñ moom dëkk bi.
Nafaani lil kulli haadin wa man faan.
Li kulli haadin muslimi, ku jub te nekk ab jullit rek, Tuubaa di njariñ ci yow.
Ah,
Waaye loo fa bëgg am ko, loo yootu jot ca, nekk ci jàmm.
kon Tuubaa du dëkku murid de.
Waaw, ku baax rek.
Tuubaa daal ku baax rek.
Waaye wa mat dafa an nag na nekk ab jañuwaay an kulli aadin, képp koo xam ne da ngaa jéggi dayoo, mujrimin di ab tooñkat it mu nekk sa
An kulli aadin ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Waay waay, gars yi daal war nañu dégg bi sëñ Tuubaa.
ah. Waaye wa xajjatan liman bi don fin irtada, na nga ku fa nekk te am yéene aj ab jullit te amoo kàttanu mën a aji, amoo alal joo aji jee, ndem ngim dem Tuubaa la ziyaar yi wala dëkk gam fa dëkk, na nga ko defal mu doon yoolub aj.
Ne lay ah, te mën naa nekk, mën na nekk de.
Te man waaw mu nekk yoolub aj, waaw nekk yoolub aj.
Ah waaw, ndeysaan
Waaye wa xujjatan nag na nekk aw lay tamit ala muxaalifin xada.
ndeysaan.
Waaw, wa xujjatan koo xam da ngaa dëng ni bul Tuubaa du mën na laa layal, mën na laa layal.
Lay moo baax ndeysaan. Waaw, mën na laa layal ndeysaan.
Pàkk yi dañuy layalaate di pàkk yi dañuy layal, dañuy layalaate.
Lay ndeysaan, lay dëgg. Ah dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, suuf si taxawoon naa fa jaamu Yàlla, suuf si ñëw ah di dem yàgg naa taxaw sama kaw di julli, ni mu la mën a jooyee, comme ni muy jooyee, ni muy jooyee.
Lay ndeysaan.
Wa bakat alayhim samaawaatu wal ardu, ba Firawna dee la ko Yàlla wax, suuf ak asamaan yi jooy ñu leen.
Wallaay ndeysaan.
Kon am na ñoom suuf asamaan dina leen jooy, dina leen seede.
Wallaay ndeysaan. Ah waaja jëmoon ca réew ma te àggul dee sax.
Waaw, kon wa xujjatan, waaw, ca Basra ak Kafra lam defoon gis nga.
Waaw, xoolal loolu rek, kooku de xam nga ni moom defatul dara ci dëkk ba sax.
Waaw, kon defatul dara ci dëkk ba. Waaye wa matlaban li taa'ati rahimi, na nekk foo xam ne dañ fay sàkkoo topp suñu borom.
Ci Yàlla. Xoolal rek ni mu ci soññee ci
Waaw, topp suñu borom. Waaye wa mahraban min taa'ati rajimi, waaw, na nekk daw waay boo xam ne làq waay boo xam ne ku fa nekk rek doo tal saytaane, doo topp saytaane.
raji bi. Ndeysaan.
Kon ku fa nekk yaa topp sa bakkan, waaye moom ñaan na ni ku fa dugg dootoo mën a sax topp seytaane.
Wallaay ndeysaan.
Waaye wa maslakan li subul ittibaa, na nekk sóobuwaay boo xam ci la ñu mën a toppee sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yoon wu jubbi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wa matrakan li subul ibtidaa.
Waaye wa matrakan li subul ibtidaa, ku fa dugg nag bàyyi bidaa.
Ci ah
Waaw, ku fa dugg bàyyi bidaa.
bàyyi bidaa luy bidaa.
Waaw, bidaa mooy lépp lu wuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, loolu bidaa la.
Ndeysaan, loolu mooy bidaa.
Waaw, lépp lu wuteeg diine, wuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, loolu bidaa la.
Waaw ndeysaan. Sallallahu loolu bidaa la.
Kon Tuubaa duñ dund bidaa. Ku naan dañuy dund bidaa da nga xamul Tuubaa.
Waaw waaw, loolu la jaaxal na moom, loolu dama jaaxal.
Waaw, duñ ko dund ndax dañoo jàng ba xam lan mooy bidaa.
Wala xam lan mooy bidaa.
Waaw, waaye maskanan li jal bi kulli xayri, na nekk dëkkuwaay boo xam day bijji mboolem luy yiw.
Est-ce que
Waaye maskanan li daf'i kulli dayri, na doon dëkkuwaay boo xam lépp luy lor da koy jañ, da koy jañ.
loolu da koy jëñ. Wallaay ndeysaan. Ci
Xam nga jamonoy corona bi ndeysaan, bi gars yi di werante état bi jéem nañ lu ne buñ màggal, buñ màggal, Sëñ Muntaxa ni nañ màggal. Dafa am docteur bu defoon témoignage bu am solo, muy docteur Bousso, ñu bari xamoon nañ ko ci corona bi. Mu ne li xew Touba du luñ mën a expliquer scientifiquement, ndax fu 4 millions daje ci jamono joo xam ne dañ ñëwoon Touba mooy épicentre bi, maanaam fa la feebar bu ëppee bañ indi fa base, indi fa hôpital démontable yi, mobile yi, ñu de Touba, ñu màggal Touba ba am 15 jours ñu am 0 cas.
Fa la feebar. Waaw,
Mu ne loolu scientifique mënuñu ko utiliser, ñoom mënuñu ko expliquer.
mënuñ ko expliquer. Wallaay dëgg la. Oh, wa anna ila rabbikal muntaha.
Waaw, mënuñu ko expliquer.
Wallaay ndeysaan.
Waaye mooy maskan li dafa ku li day, lépp li lor rek.
Wallaay ndeysaan. Wa arduhu
Waaye wa sababan li fatxi xayril xaybi, yiiwu li ñuy tudd xaybu, waaw, na nekk sabab ngir ubbi bunti xaybu yi. Wa sababan li daf'i dayril aybi, lori ayib nag Yàlla na ci musal.
Dayril ayni. Dayril ayni.
Waaye wa arduhu ijaal arda risqin wa amaan, na nga ko def suufu su wërsëg ak sécurité.
Ndeysaan. Wa rahmati.
Wa rahmatin wa siatin kulla awaan, bépp waxtu rek na nekk ci wërsëg.
Ci Yàlla, ci daa mel ni daal, daa mel ni daal xasida gi buñ ko toppee, ah yaay, buñ ko toppee daal, buñ ko toppee daal duñ fi jógee.
Waaw, buñ ko toppee duñ fi jóg. Waaw, buñ ko toppee duñ fi jóg.
Xam naa ne daal tabarkàlla.
Kon loolu ci Tuubaa la ko sëñ bi wax.
Ah wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Waaw, yaa daafi al aswaal ak daari Mustafa daf kulla suu an daari, yow mi nga xam ni yaay dàq lor yi ak nëx-nëx yi bil Mustafa ci barke yonente bi nag idfa suu kulla suu in an daari, sama kër gi daal lépp luy ñaawteef, lépp luy lu soof dàq fa.
ndeysaan. Nañ ko
Waaye yemu ca nag, mooy jumaa ji li tax ñu cay sonn, moo ko ñaanoon.
waxfir liman, waxfir liman bana.
Xam nga lii ba mu koy ñaan jumaa ji taxawagul.
Aha.
Sëñ Tuubaa mi ngi bind xasida, wax naa la bi muy sanc Tuubaa 88, Sëñ Tuubaa mi ngi fi jóge 1927, Jumaay Tuubaa ñu ngi ko fondement 1932, te lii la ñaanoon.
Ndeysaan, ci jumaa ji.
Kon xamoon na ni jumaa ji mi ngi dina am.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, waghfir liman banaw binaa ahar rafia, yow suñu borom na nga jéggal ña nar a tabax tabaxam bu kawe ba.
Mu ne lan? Ci ca soror ba.
Waaw, ñu ko nar a tabax na nga leen jéggal.
Wallaay ndeysaan.
88, 1888 ñu fondement Jumaay Tuubaa, 1932 mu jeex, inauguré ko 1963.
Ci
Mu ne waxfir liman banaw binaa ahar rafia waxfir liman amarahum bihi jami, mooy xalifa yi ña leen di digal ñu koy tabax, ñoo ñaan na nga leen jéggal.
ndeysaan. Ndeysaan. Lii kay moo tax xalifa bu ñëw foog nga am loo ca def.
Waaw, na nga leen jéggal.
Tabarkal.
Waaw, bi doyul de, waaye wali man jaama jamia wali jamia man aanahum, képp ku leen dimbali sax ca tabax ba.
Waaw. Ku leen dimbal wallaay.
Waaw, moo tax ñuy laaj Tuubaa ca kanam wala nangam nga bañ a joxe, xamoo lu xew.
Waaw. Ah
Waaw, ku leen dimbali sax ca tabax ba.
kon gars yi seen jumaa yi ñuy laaj ab xaalis du asar de.
Waaw, nangu, waaw, ku leen dimbali ca tabax sax na nga ko jéggalaale.
Ci Yàlla.
Waaw waaw waaw, li man aanahum ala binaiha lisi bi fadlika atala, ci sa ngëneel rek la kawee tabax ba.
Ndeysaan. Ñun la kawe.
Booba lii yëpp xewagul.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Booba ay lamfaal ak yii yëpp nga xam soo roba 100 mètres ci kaw la, loolu xewagul.
Ci
Kon xamoon na ko. Ah waaw, waxfir li kulli man biha xat sakana, lii nag dafa am solo.
bismillah. Waaw.
Ku dëkk Tuubaa jéggal ko.
Ku dëkk Touba jégal ko.
Waaw, jéggal ku dëkk Tuubaa jéggal ko.
Ah, te ñoo dëkk Touba.
Walil lazi laha lil xayri rakina, koo xam ne sax moom aw yiw lay jëm ngir bëgg Tuubaa rek tax mu wut aw yiw wala mu fay wuti yiw di ko fa wuti sax, moo tax mu jeng jëm si Tuubaa. Nga xam da comme ñiy màggal nga xam dañuy dem ziyaare ngir sàkku yiw sax, ñooñu jéggal leen.
Ngir sàkku yiwal ñooñ sax jéggalaale.
Waaw waaw, wal tajalanaha daatam tilaa nuuran wa rahmatan bil intihaay, na nga ko fi def mu fees dell ak leer.
Ah, kon te dugg denc. Ndeysaan.
Waaw, fees dell ak yërmaane ci lu dul jeex.
Ci ay ndeysaan.
Waaw, Ahmad Badawi mi ngi doon jàngalee ndaam, ñu jàngee ndaam ay année 2010 yooyu xam nañ ko. Am naar la bu jógoon Égypte, mas na maa wax ni yéen xamoo leen Touba.
Xamoo leen Touba,
Waaw, mu ni ma li tax xamoo leen Touba mooy bu Touba bala ngaa xam Touba leer gi fi nekk nga toog ba 3 heures du matin nga génn dox Touba.
nga génn dox Touba.
Waaw, te am naar la boo xam Égypte la jóge, déggul sa olof.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moom mas naa wax lool.
Ah, daa mel ne dinañ mën a kii foofu de xanaa wala
Waaw waaw waaw, daanaka dinañ mën a taxaw foofu ndax wa rizqaha ij'al atyabal xalaali fil usri wal yusri ala tawali.
Ndeysaan, firi ko, firi ko, firi ko.
Waaw, wërsëgam moo daal na nga ko def muy li gën a teey te gën a dagan.
Gën a dagan. Ah, kon utin nga lu mu yëngu-yëngu it nañ ko segg, nañ ko segg.
Kon ci lu dagan rek ci la ñuy dund. Dagan, waaw, na dagan na dagan na dagan ci fil usri wal yusri nag.
Wallaay ndeysaan.
Moo xam jamono ji dafa tar, dafa metti yëpp, teewul teg ko ci yoon rek, teg ko ci yoon, teg ko ci yoon rek.
Waaw, wallaay ndeysaan, nañ ko teg ci yoon, utin wi nañ koy teg ci yoon.
Moom Sëñ Tuubaa nga xam dafa wuuteeg nit ñi.
C'est tet
Moom alal du wax sàkku alal, kasbul xalaal lay wax.
xas kasbul xalaal, ut lu dagan.
Waaw waaw, Waaw, kasbul xalaal la tuddee liggéey moom, liggéey kasbul xalaal la ko tuddee.
Fàggu lu dagan. Ah, liggéey ci boppam.
Waaw, liggéey ci boppam kasbul xalaal la ko tuddee.
Jërëjëf.
Waaw, kasbul xalaal la tuddee liggéey, mooy fàggu lu lew.
Walay ndeysaan. Fàggu lu lew.
Waxul liggéey rek. Bu da liggéey rek mën ngaa dem jaayi sàngara, waaye déet, kasbul xalaal bu la ko waxee da ngay xam ne li ngay fàggu dafa war a lew.
Walay ndeysaan.
Moo tax moom kasbul xalaal la ko tuddee. Loolu dafa bokk ci mabaadi muridi yi day al ibada. Moom la ni al ibada al amalu saalih lay wax moom, ne al amalu saalih ñaar moo ci nekk: al ibada ak kasbul xalaal.
Kasbul xalaal.
Al ibada Yàlla moo ko moom, kasbul xalaal mooy liggéey bi nga dégg ngir sàmm sa ngor.
Pour mën a sàmm sa ngor.
Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa dafa xarañ ni muy waxee.
Si moom de kon bokkul ci ñi gëm ni tous les moyens sont bons pour gagner sa vie.
Waaw, non, tous les moyens sont bons wala waaw pour gagner sa vie wala xaalis dañ koy lijjanti.
Dañ koy lijjanti. Moom bokkul, gëmul loolu moom.
Déedéet, kasbul xalaal la ko tuddee, kasbul xalaal, kasbul xalaal.
Ci ndeysaan.
Waaw, kasbul xalaal, fàggulu lew.
Ndeysaan.
Waaw, wala jot fii bi ilmin yanfaw wa rifatin siiti bi xalbin yaqsaw, lii yëpp ak ñaan la ci xam-xam.
Wali jut fii nañ fii bay baw. Wala ndeysaan.
Waaw, wa zawjatan saalihat tu'in ala tuqaal bi yaa mu'inu. Waaw, kon yooyu yëpp ay bunt la yoo xam ne rek waroon nañ cee mën a, waaye yëpp daal dafay loo xam ni day tax kuy dem ci dëkk nga xam dëkk bi nga jëm fan la, ku fa nekkit nga xam ci ban dëkk nga nekk.
Man war nañ cee mën a yàgg. Nga bàyyi ko xel. Walaay ndeysaan.
Waaw, wa maskani ijaal maskanal xufraani, na nga ko def muy kërug njëggal, wa rusdi kërug njub, wala irfaani ak mbaax, wa ridwaani ak ngërëm, wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara, na doon kërug sellal akuk dëggu ak toroxlu, wa daara sunnatin, na doon kërug sunna.
Ndeysaan. Jub. Walaay ndeysaan. Ak ko toroxlu. Ci kërug sunna.
Waaw, wa man jan min bidaa, na doon mucc waay ci bidaa.
Ndeysaan. Xam nga ni lii de ku ko ñaan xam nga ni
Waaw, ku fa nekk mucc ci bidaa. Wajalu dëban maskana taallumi, loolu mooy université bi, faw na doon kërug sàkku xam-xam.
mooy université. Ay ndeysaan, moo tax daara
Wa mawdi al fikrati, na doon bërëb bu ñuy xalaate, mooy fu ñuy produire xam-xam.
wa tafahum.
Wa tafahumi, ak fu ñuy déggee. Waaw, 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 fu ñuy déggee.
Laa ilaaha illallah. Ah ay ndeysaan, walaay ndeysaan.
Wa maskanal irsaadi wa taalimi, na doon fu ñuy jubbantee nit ñi di leen fa jàngale. Wa maskana taswibi, waaw, fu ñuy jubale. Wa tafhimi, ak fu ñuy déggale nit ki.
Wa tafhim.
Waaw, nga xam da ngaa ñëw war a am loo xamul, wala nga la ngay def jubul, ñëw ñu jubbanti ko, wala la nga dégg na nga ko déggee baax, nga ñëw ñu defal la déggin bu gën a baax.
Mooy université bi.
Waaw, mu université bi.
Jàngee nga feneen ba capable, waaye nga ñëw nag ci Yàlla.
Waaw, nga ñëw ñu defaraat la, tegaat la ci yoon.
Ndeysaan.
Wala nga dem war a bindu thèse, nga ni xaar ma dem Touba, dem Daara Kaamil, xool nooy bind sa thèse bi, noo koy defee.
Tees bi walaay ndeysaan, ci yooyu yëpp la de.
Waaw, wajalu maskana xurujin min zulam, nañu génn ci ay lëndëm, ci tooñ. Ku fa nekk waroo di tooñ, dégg nga. Li nuuri waqfi anu kulla man zalam, képp koo xam ab tooñkat nga wala ku nekk ci lëndëm, na nga ko fekk. Wajalu dëban maskana tibaax li sunnatin la maskana ibtidaa, na nekk bërëb bu ñu toppee sunna te buñ fay dundale.
Wallaay ndeysaan. Loolu de insisté na ci ba sonn. Waaw, insisté na ci ba sonn, wallaay ndeysaan, insisté na ci ba sonn.
Waaw, ñaata yoon la ko wax, ñaata yoon la ko wax, kenn xamul. Waaw, wajalu yaa rabbi ahaba maskanin. Nag léegi nag lii moo am solo, na nga ko def muy dëkkuwaay bi nga gën a bëgg fi ardina lakka wala maaxi sanad, na nga ko def na muy dëkkuwaay bi nga gën a bëgg.
Ci sax wallaay, ah daa mel def na ko sax de. Ndeysaan, ndeysaan, wallaay.
Waaw, bi nga gën a bëgg.
Yow.
Kon Tuubaa bokk na ci dëkkuwaay yi suñu borom gën a bëgg.
Bëgg ndeysaan.
Waaw, gën a bëgg. Waaw, bu fekkee amoo beneen laaj ñu taxaw ko.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Moom koy xam naa dañuy daal di kii foofu.
Waaw, waaw.
Comme que li duuf ci nag bi moom xajandoowul ci cin li. Dañ koy jéem a kii rek, xanaa dañ koy dogat dagatee rek, sóorandoo ko ci di ko def ndànk ci cin li. Bu soobee Yàlla daal nii daal, téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci Tacko TV, di ñu topp ci TikTok bi, na ngeen xam ne daal nii lañ koy toppee incha allah ak yéen ba màggal ga ci xasida yi. Duñ génn xasida yi, luñ wax rek bëgg nañ marjeex bi nekk ci biir xasida yi nga xam ne duñ génn mukk waxi sëñ bi.
Ñu nekk ci biir xasida yi.
Mbooleem liñ fi wax boobaak léegi, li nga xam ne moom mooy waxi sëñ bi rek lay doon. Bu ko defee ñu ngi ñuy wax ni 5 minutes moom moo ñu dese.
Waaw.
Xam naa dama lay dénk kàddu gi laajaale la tamit, comme que émission bi mi ngi tudd yóbbalu màggal nga ma waaw, solos màggal ma ko solos màggal.
Yóbbalu màggal, solos màggal.
Léegi foog ma laaj la li nga xam ne rek comme que solo la, ma laaj la yóbbal bi, maanaam gaa yi nga xam ne ñoo war a dem, toll ni gaa yi takk nañ ba dëgër, jot nañ ne soccat. Léegi nag lan mooy yóbbal bi nag ñi nga xam ne ñoo war a dugg ci lépp rek?
Waaw kay, bala maa ñëw ci yóbbal bi mu indil la ñetti bayit yi nga xam ne moom lu am solo la.
Bismillah, bismillah.
Waaw, nga xam ni sëñ bee ko ñaan ci dëkk ba ba tey, dégg nga.
Bismillah.
Wan fil waba awal balaaya kullaha.
Ndeysaan.
Waaw, lépp lu di aw li ñuy tuddee nattu ak balaa na nga ko dàq. Waaw, wa atiyib surbaha wa kulaha. Kon ku fa dem di lekk ka naan lekk neex bu mu la yéem, sëñ bee ko ñaan.
Ah, kon boisson yi sedd yi.
Déedéet, bernde yi bu mu la yéem. Loolu waa ji wax naan am na supp kànja, am na nangam, am na nangam, am na nangam, yaay choisir.
Waaw, lay ndeysaan, lim na ko ba mu doy.
Bu mu la yéem, bu mu la yéem.
Ay ndeysaan, yaay suwaas.
Sëñ Tuubaa moo ko ñaan. Wa atiyib wa tayyib surbaha wa aklaha. Waaye wajal arimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafilan daamina. Sunu xarim boobu na nga ko def mu nekk xarim bu am sécurité.
Am sécurité.
Waaw, waaw, sécurité.
Xaraman aminan lay doon. Waaw, ndeysaan.
Waaw, haza baladan amina wal baladil amin.
Walaay ndeysaan. Walaay ndeysaan, wal baladul amin, walaay ndeysaan.
Waaw, waaw, wa kun bi xifzi kafilan daamina. Léegi nag li tax lépp di fa amit, di jóge fu ne di fa ñëw, avion yi di ko indi, leneen di ko indi, te mu fay ëpp, loolu mooy wajlub laal xayra minal jihaati a sitti waqfiha anil afati.
Dana ko xéewal yi na koy dikke ci jihaadu sitta yi. Xam nga ñun jihaadu arbaa lañ xam.
Waaw, jihaatu sit.
Est, ouest, nord, sud. Sëñ Tuubaa jihaadu sitta la wax.
Jihaatu sit ñun de moom la.
Maa xéewal yi nay dikke Tuubaa di jóge est, ouest, nord, sud, waaye di jóge ci kaw, di jóge ci suuf.
Walaay ndeysaan. Ci moo tax lu ne ëpp Tuuba.
Lu lépp xéewal goo gis rek Tuubaa la ëppee.
Walaay ndeysaan, ndeysaan.
Fa la gën a yombee itam. Nit ñi sax dinañ jënd ji Tuubaa di jaay see Dakar.
Walaay ndeysaan. Walaay ndeysaan. Waaw, dëgg la kay, dëgg la kay.
Waaw.
Kay ñun la boo demee Tuuba am.
Wala nga soxla dara lool mu jafe ñu ne boo demee Tuubaa am. Waaw.
Ci ñaan daal mën na lu ne.
Waaw. Waaw. Wàccul lool xayra minal jihaati. Waaw, ñaan dafa am solo.
Ndeysaan, sëñ bi ñaan am na solo de.
Waaw, Sëñ Murtala Mbàkke nee na foo fekk lu baax rek ñaan ak ñaan ko fa def.
Ñaan na ko fa def, wallaay ndeysaan.
Waaw, foo fekk lu baax rek nee na ak ñaan moo ko fa def.
Ñaan daal Tuuba daal li ngay wax nii ci Tuuba ñaan na ko fa def.
Kon nag yóbbal bi mooy dañuy màggal yi. Màggal gi Sëriñ Tuubaa dafa wax ni nañ ñëw santale ko suñu borom. Nan lañ ko santalee suñu borom? Waxoon nañ ko. Alxuraan, xasida, bernde.
Ndeysaan.
Boo bëggee am ci yiw bi nag yomb na. Mooy lépp loo boo demee Tuubaa looy def te du farata rek, maanaam ginnaaw julli farata yi nga am suñu borom moo la ko sant nga koy def. Leneen looy def rek yéene ci sant la suñu Tuubaa suñu borom, bu ko defee nga am yiw. Booy jàng alxuraan yéene ci sant la suñu Tuubaa suñu borom. Boo jàng xasida yéene ci sant, boo dem di seeti sa mbokk sa dox moo yéene ci sant la Sëriñ Tuubaa suñu borom.
Ci jëmmi dox bi rek.
Booy lekk sax yéene ci sant la Sëriñ Tuubaa suñu borom, bu ko defee nga am yiw. Ndax kullu amalin bi sarti niya, wala an niyatu sartun fi saa'iril amal bokk, an niyatu sartun fi saa'iril amal.
Waaw waaw.
Jëf joo gis rek yéene jëmoo ci am solo.
Wallaay dëgg la.
Kon looy def lu dul far rek yéene ci sant Sëriñ Tuubaa, sant la ko suñu borom, bu ko defee nga tàbbi ca biir cant ga.
Kon daal temps bu ñu fay yàq amul.
Amul temps bu ñu fay yàq, amul temps bu ñu fay yàq, amul lu fa war a niil.
Ndeysaan. Wallaay
Lekk gi sax boo koy def te jublu ci sant la Sëriñ Tuubaa suñu borom, am yiw wa, am yiw kuy sant la Sëriñ Tuubaa suñu boo fa dee nelaw sax te jublu ci loolu am ko.
yaa ngi ci biir waaw. Gars yi de démb moom sa la nga waxoon, gars yi yaa ngi koy dagg di ko partagé, mooy la nga waxoon ci fër ga.
Waaw,
Man de gars yi ak ma ciy ree nan waa sëñ moom nee na ku lekk ba fër sax ci màggal gi la.
ku lekk ba fër sax ci moom kookoo gën a màggal ñëpp. Waaw, kookoo gën a màggal ñëpp.
Ah, kon daal tabarkàlla
Waaw, ndax lekk yéen ñi koy lekk tax ñu def ko.
ñoo ko tax ñu def ko de, wax nga dëgg de.
Waaw, kon ku lekk ba fër sax kookoo gën a màggal ñëpp. Waaw, waaw kay.
Tabarkàlla loolu daal am na solo. Xaa looy tàggoo?
Waa xanaa sant leen, gërëm leen, sant ñiy seetaan Tacko TV ak émission bi di Solos Màggal, sant Omaro moom Serigne Saliou mi nga xam ne mooy taxawee liggéey bi, sant la yow tamit ci question yu am solo yi ak xam-xam bi ak ubbeeku gi ak yaatal gi.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Wallaay ndeysaan.
Gërëm ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy suivre ci fépp fu ñu mën a suivre, Facebook wala TikTok wala fu mu mën a doon, ñu ngi sant ñëpp di gërëm, di dogal ngànt borom xam-xam yëpp, di leen wax ni lépp lu ci yiw rek loolu lañ ci jublu woon, lépp lu ci manqué rek loolu sunu doy de sunu gàtt xam-xam la.
Waaw. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay dëgg la.
In uridu ila islah mastata'tu wa ma tawfiq illa billah, waltuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi ba hajati kulli muslimin.
Amiin.
Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf yaa imaam, kàddu yi amati na solo. Amati na solo te jotalati na. Kon boog mbokk yi mi ngi noonu rek ni ma leen ko waxee daal. Incha allah képp ku ñuy topp ci Tacko TV daal lii moom di nga ko am fii ba màggal. Ndeem soob na Yàlla, bis bu nekk danañ teg genn xasida wax ca kemtalaayu suñu déggin. Waxuñu nag kemtalaayu na sëñ ba waxee, kooku moom xamuñu ko. Waaye ñun kemtalaayu suñu déggin daal danañ ci jéem a weccante ak yéen, dimbalante ci ak yéen. Ndax foofu la réew mi toll. Fi mu toll nii moom fi àdduna toll, wax ci làmbatu dafay war a jeex.
Déedéet.
Nan wax li mag ñi wax rek buñ bëggee noppalu. Loolu rek moo tax ñuy teg xasida yi nii di ci waxtaan incha allah. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal leen jàmm. Ñu ngi gërëm Amaro mu Serigne Saliou mi nga xam ne moom moo nekk ci réalisation bi, moo yor lépp rek, lu fi rafet rek moom la. Di nuyu baax mbokk mi nga xam ne mooy moo yor wàllum TikTok bi, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar.
Muhammad.
Mouhamed, ñu ngi koy ziar baax, Lay Maxtar di la bëgg baax a baax. Kon ñun tamit in uridu ila al islaha mastatatum wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بيسلكن اليوم أنفاخ التاريخ بحرمة المشفه المخرب والآل والشيخ وسهر رجبي جد لي بي تخديمي وتصديقي بحرمة المخدم شديخي وليجد بالحق.